Groundnut and soybean oil, and reduce your use of solid fats like butter and palm oil. Prioritize healthier cooking methods like boiling, grilling, and steaming. This helps prevent obesity and reduces the risk of non-communicable diseases. Make informed choices about fats and oils for a healthier lifestyle. Let us build a healthier Gambia together. Choose wisely. Follow the food-based dietary guidelines for a healthier you.
All right, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii ci Africa TV, amaat mbégte dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa fii ci Africa TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar fi ngeen munta nekk ci biir réew mi wala ci biti réew, di ànd ak ñun saa su nekk bu waxtu bi jotee ci suba si, dooree ko 9 waxtu, ñu waxtaanee réew mi ak tolluwaayam. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak Africa TV, waaye tamit ci safo bi ak kóolute bi. Kon niñ ko waxee, mbégte la ñuy janoo ak yéen suba bu nekk, ñuy waxtaanee réew mi ak tolluwaayam. Tolluwaay réew mi nag, bu ñu ko waxee, mooy waxtaanee lépp li nga xamante ne dafa soxal askan bi, ñu def ci taxaw seetlu, ñu waxtaanee ko. Bokk ci lu bëree bëri li nga xamante ne dafay doon lu am solo, bokk na ci wàllu mbay mi, wàllu ndaw ñi, wàllu jigéen ñi, wàllum politique du mën a ñàkk, ndax surtout fu réew mi toll. Loolu dafay am solo, ndax xam ngeen ne ñu ngi waajal lu rëy ci at mi, mooy waajum tànnum njiitu réew. Su ko defee, loolu du mën a ñàkk ñu koy waxtaanee toujours, waaye tamit du ñu fàtte yeneen soxla askan bi ci li nga xamante ne dafa doon li am solo, wàllum wér-gu-yaram ak yu mel noonu. Su ko defee, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi Eye Africa TV, waaye tamit ci safo bi ak kóolute bi. Léegi-léegi dina ñëw ci ponk yu ñu fas yéene waxtaanee tey ci jotaay bi. Ñu ngi séntu tamit suñ gan bu yegsee, ñu war a waxtaanee leneen li amati solo, incha Allah, ci réew mi. Laataa ñuy xuus bu baax ci biir waxtaan bi, ma jox kàddu gi monsieur le directeur Modou Mohamed Niang, mu nuyoo, borom Coastal Road, borom West Coast. Léegoo-léeg gaañ ne ko Captain Niang. Am na ñu ma gis ay général sax léegoo-léegi, loolu moom ay honorable ak ñoom moo Lamine moo ay yooyu excellence yi sax léegoo-léegi, xaw ma ML Kujabi ma ko dee gis, ma ne boobu am na ñu ko moom de. But anyway, monsieur le directeur, nuyu naa la bu baax, noo def?
Alhamdulilah, fay naa la Amadou, naka suba si?
Alhamdulilah, naka waa Coastal Road? Léegi moom baa nga complain yoon bi te doo dee jox nit ñi update.
Yoon bi waaw, gaa yaa ngi si kawam nag.
Parewut ba léegi?
Non, pareegut, because des na gutter si, gaa yaa ngi def bloc su ko dee frame noonu. Si loolu la gaa yi nekk, waaye fii Johnson ne ma wax dëgg, wala Tabakoto sax bu la nee ba foofu.
All right.
Waaw, defar nañ ko definitely. Léegi maybe fu ndox bi di jaar ak yooyu noonu, ak frame buñ ko dee, loolu moo si des, waaye su dul loolu moom wax dëgg.
Lépp baax na.
Waaw.
Alhamdulilah.
Waaw.
Sant Yàlla.
Loolu la rek kana.
Métti woon na waaye.
Métti woon na, waaw, am na some lifin yu fa nekk, waaye yooyu amul problème. Xam nga yoon bu ees suñ la ko defaree, bu nekkaat bàyyil tegal complain fële nag, jaratul nekk lii lifin, waaye ñi dem ba si kanam rek, Yàlla baax na.
Léegi nag gars yi bañ a fàtte diggante Nema Junction fii ak Latrikunda.
Waaw.
Foofu dafa war a connect.
Parce que foofu la gars yi waxoon.
Léegi nag foofu moo, foofu connexion bi foofu moo des.
Foofu moo des, foofu suñ ko connecté rek.
Yeah.
Fële mun naa biisi bi Tabakoto na le.
Xam naa pour am Xam naa ne am honorable minister Ibrahima Silla, xam naa ne yombut léegoo léegi ñoom, waaye di ñëw PS xamuñ, xaw ma kan la.
mun naa wàññee ko. Waaw,
Minister transport, because Matar moom move na to interior. We'll try to get to him, hopefully invite ko mu ñëw and ñu discuss about that. So mu bàyyi la muy waa.
Waaw, loolu la. Xam naa ne dinañ am ku fa nekk mu ñëw, ñi waxtaan si.
Incha Allah.
Fan la toll, parce que yoon yi ci yoon yi bari, soo bàyyi xel Johnson Nema fii dem Sukuta, foofu tam is going well, because mun ngaa Sukuta ba si boor yi Garden Jaañ, foofu moom already tali nañ ko. Then from there ñëw Nema Alkali, ñëw connect Johnson bi dem Tabakoto, foofu moo si des te compagnie bu moom they are trying.
Yëpp push.
Yeah, ba pare tali bi am na standard, because nekkul tali yooyu noonu, tali yu bu baax la, because gis naa course bi mu ngi tig foofu noonu, baax na trop. Te beneen bi tam divert na dem Latrikunda Boobu xam nga moo waroon a connect si ñëw nii, romb Siraat, ñëw Nema Johnson. Léegi am na bu jógee waat si boori Bamel Sukuta, fu ñu juleekaay bi, ñëw join fii. Definitely nañ ko design.
Ba pare sax ñu ngi wax ne ñu ne yoon bi jógee Nema Junction dem Latrikunda, bu ñu àggee foofu dañu war a connect tamit dem Kaw Junction noonu, yoon boobu tamit.
Waaw, suñ connecté yooyu, da ngaa gis ne highway bi, kanaa leen rek suñ connecté loolu, ñu gars yi dimbale ñu ngir moo tax bu ñu amoon autorité si dina baax. Yooni paaka bi, il faut suy nekk one way. Nga xam ne soo jógee ko fii, dangaa nekk, dafaa nekk one way, mu connect Boffa Zone wala Serekunda East Park.
Waaw, ci junction bi foofu.
Then nga connect ba si tali bi, waaw.
tali bi Connect.
So ñu fexe clear ko bi nga xam ne nii.
Loolu council waroon nañ ko mën a defar.
Nuñ koo def nii, you know, nit ñi ñëw park seen oto. Yow booy change seetu sax foofu, booy change sa seetu moto sax, nga ñëw park fa sa moto. Sometimes da nga fa di gis push and pull. Man gis naa fa loo xam ne kii dafa fay, kii fay, ñoom ñu dem toog. Pour la du ma move, man may move. Ok, da nga foog kii fay moto bi, kii fay, ma ne la yéen a ngay tardé nit ñi.
Waaw.
Sa left hand side, ku si nekk lu mat ay 10 moto mu ngi si gannaaw. Yéen ngeen fay, ku nekk di jaay dangal fay.
Léegi ñu ne moo tax ñu ne tali yu xatuñ, xol yi moo xat.
loolu yebaate la, waaye loolu yëpp Sometime, yeah, sometime moom Parce que suñ dimbalante rek.
xol yi moom ñoo xat. Dafay yomb.
Xanaa amuloo de, amul dimba suñ ko. Sometime yow, ifin sa yow ak sa wife or anything si kër gi sax, da ngeen a dajee si bunti néeg. Waaye am na kuy may borom moom mu romba.
Waaw.
So léegi na yow fi nga dëkk si néeg bi, loolu sax bu la fay dal, mbedd bi tam waxi noppi. Fi nga moomul, léegoo-léeg nga bëgg a romb, am ku taxaw si ku koy dajel, da nga koo bàyyi mu romb. Yoon bu nga xam ne ñëpp a ko moom, dañ si war a digal discipline bi foofu na dafa des foofu, yar bu baax moo fi war a am.
Ok.
I am not saying ni ko suma mbokk yi di defee, but war nañ see teg yar yi ni nga xam ne ni di si gën a waxal nit ñi.
Ok.
Especially Minister of Transport.
Waaw, dinañ ci
dafa waroon a ñëw support Transport Union. Ba pare sometime, some weeks, xam nga Eye Africa jox na leen plateforme. Yow yaa ko dee host. Waaye seen director of transport, Minister of Transport waroon na mun a yokk si xorom si programme bi.
Waaw, jàpp ci bu baax.
Weeks mu ñëw wax luwaa yi nga xam ne ni yooyu ñu ngi ko pare pour def, pour nit ñi joxante cër si tali.
Waaw, loolu dafa am solo, dafa am
Park fu la neex, jógee nu la neex.
Waaw.
Loolu dafa war a am luwaa yu yar yi si war a nekk.
Absolutely.
Waaw, so yar yooyu nag buñ ko dëgëralu du am benn njëriñ. So loolu dafaa nekk lu am solo. Yàlla dugal si yoon bi nag, xam nga mooy loolu. Su ko defee nuyu naa la bu baax ak ñu ñuy seetaan yëpp, ñu ne Gambien si nekk bitim réew ak ñi nekk si réew mi, ñoom ñëpp nee la ñaanal leen jàmm. Démb leen fi jógee te Yàlla may nañu ñëwaat toog fii, dañ ko si sant bu baax.
Waaw, defe ne jar naa
si sang-sang yi Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Di amaan mbégte bu baax feggoo ak yow seen programme Good Morning Africa si kër gu mag gi di Eye Africa TV ak si programme bu mag bi. Su ko defee xam naa si kanam tuuti Amadou dina indi ponk yi ñu fi am pour waxtaane, waaye nuyu neen ñëpp, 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 di leen ñaanal jàmm. Spécial time bi la dafa sedde, Gambien si nekk Europe.
Climate bi moom
keroog Mr Sow mu ngi maa woon bagage yi. Glace bi de, gars yi dañ ko dee bale.
Snow bi.
Ah.
Snow la.
Mais yombut de.
Waaw, foofu moom yombut de, gars yi surtout.
Definitely yombut ma.
Xam nga mu ne ma de jëf, dama foog bu ma fa jógee ñëw foog ne affaire yi wàññeeku na, ndeke dama ñëw tombé nag mu gën a
métti na trop. Xam nga loolu nit ki war see dem xëy.
Waaw, def every day.
Fajar googu noonu ñëwaat.
Ci condition yi métti la ñoo liggéey.
Condition yi métti.
Anyway, ñu ngi leen di nuyu, ay jàmbaar lañ. Wallaay ndeysaan.
Moo tax ñi leen nekkal fii, Ne leen bàyyi xel bu baax.
Waaw. Jàppale leen surtout.
Waaw, li leen di yónnee pour ñu war koo def fu ñu ko war a def.
Jaru xeeb de.
Nañ ko fa def.
Waaw, loolu am na solo.
And secondly, ñu bëgg a invest si réew mi, na leen government bi ubbil bunt. Man su ma doon président Barrow, damaa ubbi lifin bu nga xam ne dama ko tuddee diaspora ñu fa nekk bëgg a invest in the country.
Waaw.
Du ma leen boole benn ministry, benn lifin lay ubbi rek. Ñooñu ñooy connect ak ministry yi. Te ñooñu dañoo report si man
directly. They have a director of, because we Minister of Foreign Affairs and Gambians Abroad.
Nga xam nga lii problème bi. Da ngaa ñëw fii dem si benn ministre. Yoo xam na ku ñu ko fi bugg a indi dara. Kooku refer la si Amadou, te moom xam na ne Amadou, yow yaa day jox ndigal Amadou.
Waaw.
So yooyu noonu difficulty yi, nit mënut a tukki gis lu baax bëgg ko indi si réewam.
Waaw.
Den loolu mu war a ñëwaat indi ko si, mu indi ba mu jox ko bi yeneen difficulty. Wartul nekk. Te lu baax la.
All right. Léegi nga, waaw, ñu nga may ma quickly ñu jël short commercial break.
Acca.
Après seet Jah Oil soog a dellusiwaat incha Allah ci waxtaan bi. Dinañ ci gën a xuus sax tuuti laata ñoo dugg ci waxtaan bi. Ñu ngi leen di gërëmaat ba su ko defee ñu ànd ak Jah Oil.
Acca.
Jah Oil ñoo ñoo gunge ci jotaay bi, ñooy suñ partners, compagnie doomi réew mi la. Ñu ngi def lu am solo ci réew mi, di yëngu tamit secteur yu bëree bëri, bokk na ci wàllu ciment bi wala dund bi. Ñu ànd ak ñoom dellusiwaat léegi léegi incha Allah, continuer waxtaan bi.
Every day, reach for nature's sweet treat fruits. The Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO, and the Ministry of Health recommend enjoying a variety of fruits available in your community. Consume at least one serving daily. Try options like mango, banana, pawpaw, kaba, pineapple, or avocado. Whole fruits are best, offering natural goodness without the need for added sugars. Remember to wash fruits thoroughly before eating, and when fruits are out of season, dry fruits or natural fruit juices can be a good alternative. Just choose 100% juice without added sugars. Healthy, refreshing, and packed with nutrients. Make fruits a part of your daily routine for a healthier Gambia. Choose whole fruits. Choose health. Follow the food-based dietary guidelines.
All right, welcome back, and thank you very much for joining us. This is Africa TV, and you're watching your favorite and widely followed TV morning show in the Gambia, the Good Morning Africa program. And by the way, if you are just joining us for the first time, please make it a date with us because we are here every week from Monday to Friday. And of course, 9 a.m. is the time when we shall be here to instigate or provoke discussion on some of the pertinent issues and latest developments happening in the Gambia, if you like, the smiling coast of Africa. So wherever you are around the world, thank you for joining us. And of course, let us know what you think on issues or matters that we discuss. Your comments and contributions are pretty much important to us, and we will appreciate, as always, as ever, to hear from you. So let's get the conversation going. And in the moment, I'll quickly go through some of you who are on the comment section. Ma nuyu leen, ziar leen. Suñ gars yi amuñ seen fay, surtout comme ñam mu ngi ko wax léegi, yéen ñu nekk ci biti. Comme right now ñun gis nañ ne Gambia fii weather bi nu mu mel, affaire yi mu ngi xala te si yoon si mu ngi ñëw sax, mu ngi doon taw si suba si di mu ngi doon xala wis. Ma ne ah, lii moom bu yàggee gars yi Europe yi ñun tamit duñ leen ñee de. Am na ñoom nag snow bi wàccagul fii, waaye foofu moom affaire yi mooy loolu. Anyway, Mot K Cissé ñu ngi ko nuyu, moom moo jiitu tey ci comment section. Good morning. Waaw, sa tooma ñu ngi ko nuyu bu baax, di nuyu Bakary Seydi, good morning from Rome, foofu ci Italy, ñu ngi ko nuyu bu baax. Mr Jallow foofu ci UK, Gambia Situation Today, ñu ngi koy ziar bu baax. Modou Sanyang, good morning. And of course, Kevin also, Kevin Bustafal is watching. Good morning. And he's watching all the way from Germany. Mu ngi Germany, ñu ngi ko nuyu bu baax. Kadijatu Jallow mu ngi ñoo nuyu. Waaw, foog naa ne de am na, foog naa xam, waaye foog naa ne war naa dellu léegi de. I think so. Ñu ngi ko ziar moom tamit bu ko baax, bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Mu ngi ñoo wish happy new year and many more years ahead. I mean, and we wish you the same and everyone watching. Souley Mbaye foofu ci Finland, ñu ngi ko ziar, good morning. And Ibrahima Sow, good morning. Naan bi Mr Sow la, ñu ngi ko ziar. Ah, mun naa am de.
Bàyyi ko rek, dafa daw mu fekk fële lu gën a métti.
Kabiru, good morning. Moom mu ngi Belgium.
Ok.
Ñu ngi ko ziar bu baax. Yoro Kande foofu ci UK, di ko ziar moom tamit, good morning.
Xanaa mbokki Mama Kandeh la.
Waaw, mun naa nekk de.
Ok.
Good, and of course Alaji Silla, good morning. And Idrissa Mohamed Lamin Mane, ñu ngi ko nuyu di ko ziar, borom China, léegi-léegi mu nekk America. Ñu ngi ko nuyu. Lamin Touré, good morning and thank you very much. Yeah, am na ñeneen ñu nga xamante ne ñu ngi ñu bari ñu ngi seetaan, di profito di nuyu gaa yëpp, nuyu sa sister ak nuyu suma jarbaat.
Waaw, suma sista, sa jarbaat.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm.
Ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi nuyu itam.
Di nuyu tamit Lord Mayor.
Waaw, Lord Mayor. Buuri Banjul. Kenn du moom si mim réew.
Waaw.
Ñu ngi ko nuyu bu baax, di ko ñaanal Waaw, di nuyu itam suma boss Abdoulaye Diallo America.
Di nuyu tamit coach. Oh, ok, waaw, Abdoulaye.
Waaw, nuyu na la démb.
Waaw, yaa ngi ma ko wax.
Waaw, ñu ngi ko nuyu bu baax a baax. Nuyu itam Colonel Moussa Traoré foofu si Addis Ababa ak soxnaam, waaye jabaram dafa bëgg lekk nag, Fat Dieng. Waaw, ñu ngi ko nuyu bu baax.
Jaañ Ngom moom gëj nañ koo dégg.
Jaañ Ngom moom tay xam naa ne affaire bee ko jàppa, sedd bi. Waaw, xam naa lii bee ji waaj a jeex rek, géeje yu mu yóbbu ak koŋ yeeg yooyu.
Waaw.
Ak cuuraay bi, xam naa mooy waaj a jeex rek.
Nuyu tamit Matar Diatta foofu ci Seattle, USA. And Ibrahima Ndiaye moom tamit mu ngi seetaan from Spain, ñu ngi ko nuyu.
Waaw.
Bu baax a baax. Di nuyu tamit coach Ibou Faye, general manager stadium, ñu ngi ko nuyu.
Mr Faye, waaw, coach.
Moom tamit def dee seetaan.
Coach Faye, waaw. Foog la dañ ko war a jox team bi sax.
Jox ko team bi.
Yaa bi waaw, léegi man dama bëgg national team bu dëkk naa, coach bu dëkk si réew mi leen soxla right now.
Waaw, nañ xaar ba suñ coach bi su contract bi jeexee ñu review liñ ko.
Non, léegi waratuñoo jox coach gan moom, nañ ko jox ñu si dëkk.
Gars yi loolu lañ bëgg.
Because Ibou Faye mun na ba pare, kii mun na, ku nekkoon Liberia noonu. Dafa def record Liberia, nu mu tudd? Kooku mun na coach.
Tafa Mané.
Ok, ak kii tam ku amee ama Mbodj.
Waaw, Matar.
Kooku tam mun na coach team bi.
Ñooñu ñëpp ay young Gambian coaches la.
Yeah.
Nga am
So xaw ma nag suñ gars yi jeexal ñoom si la ñu ngay def coach coaches rek, something like that. Because Sénégal right now seen former player mooy seen coach.
Yaa ngi am assistant team coach tamit.
Kii ñëw na, Cissé ñëw na, right now is Thiaw. So we have to do that. Cameroon, soo demee si dëkk yi bari, Côte d'Ivoire.
I think That is the objective. Let si bu yàggee loolu la ñoo def.
Waaw, loolu noonu doomu bu yàggee de, after bii rek loolu lay war a def.
Waaw.
Kii su jeexalee rek ñu indi Gambien bi.
Abdou Jammeh time mu ngi moom, mu ngi si team bi, T-Boy. Ñoom am na qualifiers yi gaa ngi ci kawam. Di waaw, loolu la. Exactly. Anyway.
Na gars yi try.
Di nuyu bu baax sa jarbaat Adja, moom tam yegsi na, ML Kujabi.
Waaw.
Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp. You know, ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan, ñoom Mr Fall foofu ci USA ak ñeneen.
Mr Fall.
Waaw, suma brother Thierno Diallo moom tamit mu ngi Germany ak gars yi yëpp daal. Facebook bi tamit ñoom Mr Omar Lum Lum.
Waaw, mooy président.
Ak ñoom Baboucar.
Ak suma jarbaat foofu la day nekk.
Waaw, exactly.
Cissé, Omar Lum, Alaaji Cissé. Gars yi ñoom ñoo moom Facebook, ñoom kay foofu leen ko dee téye moom, wax dëgg. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen bu baax a baax a baax. Amadou, ñii moom amuñ seen fay. Billaay, ñii because ñoom ñooy suba teel ñi use Bluetooth, dégg nga, ñi nekk si seen mobile yi. Da ngaa gis kuy liggéey sax fekk mu ngi dugal headphone am, waaw. Su ko defee ñu ngi ne itam, nu mu tuddati, sa tooma ak suma tooma Mr Silla. Moom tam ñu ngi ko nuyu bu baax a baax, waaw.
Ok.
Demal, demal.
Ok, loolu am na solo bu baax a baax ci waxtaan bi. Dinañ ci ñëw léegi, ñu dalal suñ gan, incha Allah, ni ñu waxtaan ak moom lu am solo. Ñu ngi leen di gërëmaat daal yéen ñëpp fi ngeen munta nekk di ànd ak ñun fii ci Africa TV, seen programme bi di Good Morning Africa, comme ni ñu koy defee saa su nekk, ñuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy li am solo, mooy réew mi ak tolluwaayam, comme ni ñu ko waxee saa su nekk. Ñuy waxtaanee li gën a fës ci réew mi. Di leen nuyu bu baax a baax yéen ñuy ànd ak ñun saa su nekk bu waxtu bi jotee. Comme maa ngi ko wax léegi, ñu nekk tamit Facebook, ñoom Boubacar S Boy, Ibrahima, of course, Mr Sow ak Fode Bruce Sanyang. Good morning to you all and thank you very much for joining us this morning. Ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi ak Africa TV, waaye tamit ci safo bi ak kóolute bi. Wax naa ko léegi, ñu ngi doon séntu suñu gan mu yegg si, ñu war koo dalal incha Allah, war a waxtaanee leneen li amati solo. Xam ngeen ne taa yëpp ñu ngi doon waxtaanee li nga xamante ne mooy mbiri gerte gi, traite bi fu mu toll ak yu mel noonu, mbiri mbay bi, ndax buñ tolloo fii tamit dafay soxal askan bi pour ñu gën a xam li xew. And interestingly, foog naa barki démba also amoon nañ seko président bu Farafenni bi nga xamante ne am nañ ko ci line bi, mu doon explain mbiri traite bi, jafe-jafe yi nga xamante ne loolu lañ fa nekk di jànkuwanteel ak fan la yëf yi toll. Ba ñu ngi leen doon wax ne nañ fexe tamit déggee ci gars yi GGC, ñi nga xam ne ñoom ñoo responsible mbiri jëndum gerte gi ak yu mel noonu. Tey nag ñu am mbégte bu baax dalal kenn ci kilifa yi nga xamante ñoom ñoo responsible liggéey bi foofu pour ñu waxtaan ak ñoom. So ñu am fii Mr Lamin Fofana, Senior Manager Business Development. Moom lañ fi ànd war a bokka wala war a ànd ci waxtaan bi incha Allah. Mr Fofana, good morning, thank you very much. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak Gambien si ñu lay seetaan laata nag ñuy dugg ci waxtaan bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Nuyu naa la bu baax. Te maa ngi nuyu béykat yi yëpp nekk si dëkk bi. Maa ngi nuyu SECO président si, maa ngi nuyu bépp nga xam ne mu ngi yëngatu si affaire yi mbéy bi. Di nuyu Gambian si yëpp ak di nuyu ñu nga xam ne ñu ngi seetaan télévision bi léegi nii.
All right, thank you very much. Loolu am na solo. Di fàttali rek, kon mu ngi ko waxee, xam nga léegi GGC, of course, formal moom boobu tur bi léegi soppi nañ ko, waaye nii boobu lañ gën a miin, di National Food Security Processing and Marketing Corporation mooy, of course, tur bi nga xamante ne boobu mooy bu bees bi. Waaye nag nit ñi bu old one bi lañ gën a miin, mooy GGC. But anyway, Mr Fofana, thank you very much ci ñëw bi. And yaa ngi wax léegi, yaa ngi nuyu baykat yi seen taxawaay. Bugga naa balaa ñoo ñëw sax ci ren naka la liggéey bi nekk di demee, just briefly, maa ngi wax léegi the National Food Security Processing and Marketing Corporation, seen taxawaay, seen mandate, seen liggéey, boo ci doon explain tuuti rek pour nit ñi xam, ndax seen response is only jënd gerte, ndax foofu la leen di gën a dégga time bi bu jotee rek ngeen di gën a siiw si baykat yi ak yooyu, but seen responsibility tuuti rek ak mandate ak ban rôle ngeen nekk di def, surtout li gën a dooleel bay, wàllum mbay, mooy agriculture ci dëkk bi.
Jërëjëf, jërëjëf. So comme lu nga wax rek, mel ni tur bi dañ ko change to National Food Security. So yu seen mu ñu def loolu mooy pour mu gën a mun a represent suñu liggéey bi nu mu mel. Suñu liggéey bi is about food security, pour gis ne ñu daxa xiif si dëkk bi, gerte bu nga xam ne béykat yi ñu ngi koo béy, ñu mun a koo jënd. Loolu is one of them bu nga xam ne dañ ko dee def. Waaye gerte bi tam suñ ko jëndee, dañ ko dee process ko into groundnut lifin, HPS, bu nga xam ne mun nañ ko export wala defar diw wala defar groundnut cake or other things. Waaye taxawuñ si boobu rek. Léegi tam dañ dee nekk si affaire maalo, di indi maalo di ko jaay pour make sure ne maalo mun a am si dëkk bi, price yi mun a stabilize. So you see léegi price of maalo bi dafa stabilize. Affaire diw it, diw tam dañ ko dee indi. That's all essential commodities yi dañ dee make sure ne ñu mun a koo indi pour mu mun a tax bagage yooyu mun a am si dëkk bi. Te dañ dee yëngatu tam si affaire agriculture. Kon gis nga ne ñu ngi am smart farming bu nga xam ne dañ dee mun a def béy ba pare mun a pilot some of these things. Currently sax dañ pilot benn façon gerte bu nga xam ne very good gerte la, ñu ngi ko start di ko pilot. Boobu tam su gën a lifi ne dañ ko jox nit.
Mooy so basically da ngeen indi gerte jiw bu bees.
Exactly.
Pour ngeen tàmbale ko, ñu bay ko ci réew mi, ñu seet ndax dina dox am déet.
Exactly. Dañ ko seet how productivity bi ndax dafa gën a bari. Waaw, doo am na ñu nga xam ne dañu responsible affaire seeds yi, waaye ñu ñuy def lii in consultation with them pour make sure ne ñu mun a def loolu. So suñu liggéey daal generally is about food security. Pour make sure ne
Mooy fexe daal dundin bi ñoŋ ci réew mi ba jafe-jafe mu wàññeeku. Loolu am na solo. Léegi nag ñu dugg ci ali kalaj bi, ni ko gars yi di waxee, traite bi ren, jëndum gerte gi kañ la tàmbali ak depuis boobu ba léegi gis naa ngeen génnee recent update ci ni nga génnee, gis naa ay record yi nga xamante ne am na quite very impressive ci li ngeen amagum, ci li ngeen jënd gerte. But boo ñëwee fàttali kañ la traite bi tàmbali ak depuis boobu ak léegi naka la season bi nekk di demee?
Waaw, officially, first, is it 3rd December la ñu announce on pour trade bi start. So since that time ñu dem round, make sure ne ñu sign contracts yi ak SECO presidency. Comme pour rectify la rek, bu nga doon wax SECO président Farafenni, du président, SECO clerk la. SECO, waaw, boobu clerk la plutôt under the president. Yeah, so dañ sign contract with SECO presidency. After ñu yóbbu leen tam pour ñu mun a prepare seen SECO yëpp. Each of the SECO ñu jox leen an amount of money pour make sure ñu mun a prepare SECO si. So by on the 12 latest ñu mun a yónni gaa yëpp xaalis pour ñu mun a jënd gerte. Waaw.
On the 12th of December.
On the 12th of December,
di jënd, di dispose xaalis.
Waaw.
Pour ngeen start di jënd
That day lañ start, waaw, di jënd.
Depuis boobu ak léegi, boo soon ñëwaat, naka la season bi nekk demee from your end, li ngeen gis, naa dinañ ñëw ci statistics yi, but generally across the country, ban impression ak liggéey bi noonu lañ ko gisee?
Waaw, boobu mun naa wax alhamdulillahi rabbil alamin, because this year season bi nu muy demee is very promising, te ñun yëpp kontaan nañ si from the management of GGC, under the leadership of Mohamed Njie, the managing director. Ñun yëpp dañ gis ne season bi nu muy demee this year is one of the best.
Ok, so far.
So far, because da ngaa gis ne dañ digitalize everything currently. From screening bi, screen dañoo bëgg ay motorized screening machine bu nga xam ne dañ ko dee yóbbu, generator moo ko dee operate. So da ngaa gis ne affaire manual bi du mun a nekk issue, because ñeneen dañ dee screen, dañ dee wax ne manual la, dafa heavy, waaye with that motorized screening machine léegi dafa yomba. Apart from that, dañ leen yóbbul tam lifin, how do you call it, handheld devices or POS system bu nga xam ne seko bu nekk loolu la am léegi. Soo fa béykat ñëwee, soo weeyee gerte bi, that amount of kilo da nga koo dugal si machine bi. Nga dugal turi béykat bi tam ak adresse am ak NIN number bi. Soo ko dugalee rek, président bi dafaa ñëw mu validate ne bii dëgg la, moo correct, mu laal ko rek. Su ko defee rek, da ngay gis ne xaalis bi dafaa dem si farmer bi direct. Receipt bi tam jéena. Receipt boobu la ñoo jox béykat bi ne nangam nga am, ñu woon ko mobile am bi tam, check ne Wave bi dugga na balaa muy bàyyi seko bi. So da ngaa gis ne xaalis bi dafay dugga, te xaalis boobu suñ ko amee rek, Wave lañ dee use, Wave. Di mobile money bi Wave la. Su ñëwee rek, Wave boobu dañ ko dee mun a jéene fu nekk. So da ngaa gis ne ren, gis nga affaire xaalis bu nga xam ne daaw dañ ko doon complain ne jéene xaalis, loolu tam amut ren. So da ngaa gis ne dañ ko digitalize and ñu make sure ne xaalis tam pour am ko dafa gën a yomba, dafa gën a easy. And then gerte tam mu ngi dem si dépôt yi. Currently suñ dépôt yi ñu ngi am gerte as much as possible. And then di dépôt yi nga xam ne sax dañ dee busy, they are running 24 hours. So you say ñu ngi def loolu 24 hours, da ngaa gis ne that means di gerte buy ñëw moo bari, you know. So definitely we are very satisfied with this.
Fu mu nekk di satisfaction am na from your end, at your own level as management responsible pour jënd gerte gi. Lan moo tax, lan mooy indi difference bi? Because for the past years, I can remember year before last, xam naa dinañ ci ñëw sax bu baax ak yi last year di wax about xaalis bu réer ak yu mel noonu. But this time gis ngeen improvement am na in terms of operation bi nu moo demee. What have changed? Ndax digitalization bi, wala da ngeen learn from the mistakes previously, wala lan, fan ngeen yokka? The issue of seko presidents also dafa waroon nekk, daf doon nekk concern.
Exactly.
So what have changed this time su ñu gis this improvement bi nga xamante ne yaa ngi koo was right now?
Yeah, comme li nga wax rek, we also learn from our lessons. Dañ seet naka lañ doon doxale, because anga ñun suñu liggéey mooy pour make sure ne béykat yi kontaan. Béykat yi ñu mun a am seen gerte, jaay ko si ñun, ñu am seen xaalis without any hassle. Béykat yi suñ kontaanee rek, ñun dañuy gis success si suñu liggéey bi. Then from there tam nga am another key stakeholder mooy seko presidency. Dañ important trop si process bi. Ñoom ñoo dee receive gerte from the farmers, jël ko yóbbu ko si suñ dépôt yi. So boobu tam place la bu nga xam ne dañ ko check bu baax and learn from our own mistakes. Buñ gisee loolu yëpp, ñu mun a ñëw ñu ne xalaat nañ ko digitalize ba mu gën a yomba. Da nga gis ne béy fa président tam dafa gën a am control in the seko. Léegi seko president yi ñoo dee validate, because yow soo nekka seko clerk, dangaa nata gerte bi. Bala ngaa nata sax, dangaa dugal turi nit ak ID card number bi, then def nata bi, dugal number of kilos si biir device bi, then mu wone xaalis nangam la. So président bi dafa war a confirm ne waaw, bii loolu la, ñu mun a koo validate. Su ko validate rek, receipt bi foofu lay jéenee. The receipt will come with the number of kilos and the amount of money, and dafa ñëw ñu suñ système bi sax dina ko gis from Saro here. That means ñun léegi seko bu nekk looy jaay ñu ngi koo gis. So because of digitalization ak transparency bi tax na dimbale nañu torop, te dimbale na seko président itam bu baax. Te sant nañu Yàlla, up to now seko président yi ñu ngi xala kontaan si lii. They are happy because da ngaa gis ne the feedback bu ñoo jot si gars yi is good. In general, yow sax mën ngaa testify loolu, because daaw by this time yow gis nga ne wax bi nu mu meloon.
Absolutely.
Waaye ren da ngaa gis ne ñooñu tam dañ gis ne ñu ngi in control of lu nekk mu ngi am. Waaw. So loolu tam jàng nañ si, te affaire yi yóbbu gerte bi tam, doona dañ si sentu bu baax. Léegi yow léegi su fekkee ne gerte mu ngi bari si seko bi, loolu tam daf dee cause mistake. Like for example, nga jënd 100 tons, yaa ngi koo téye si seko bi, nga ne xaaral bi after ma yóbbu ko si dépôt bi. Yow bala ngay pare, gerte bi dafa naaj bi laal na ko, mu shrink. Ba pare nit yi xëñ na, you never know, nit mun na ñëw sax jël fa something bu nga xam ne yóbbu ko, doo ko yëg. Léegi nga ñëw start transportation rapidly, yaa ngi yàkkamte, moto di ko yóbbu, di ko yóbbu, si yoon bi keneen mu ngi koo wàcce, wala mu àgg si dépôt bi tam, anything can happen. So léegi ñu ne léegi we will make sure that léegi su demee, we are going to strictly enforce ne su ñu la joxee 50 tons, you have to take at least 90% to the depot.
Doo ko fa teg di xaar.
Doo fa teg di xaar, because gis nañ ne boobu tam a big problem la. So buñ starté at the start, da ngaa gis ne bu gaa yi ñëwee ñu ne ok, nañ ko def 60, 70, 60% lañ njëkk a def, because gis nañ ne gaa yi dañ dee am jafe-jafe ñeneen affaire moto. Te gis nañ ne is also new enforcement bu nga xam ne dañ ko dëgëral. So ñu ne nañ ko def, nañ let's a bit flexible, ñu def ko 60%. Then ñu indi 60%, ñu jox leen xaalis ñooñu yëpp pour ñu mën a jëndaat. Then ñu joxaat leen xaalis. Then ñu ne léegi try leen ngeen am 80%. So gaa yi respond léegi, 70% sax lañ def this last one bi, ñu ne nañ ko def 70%, ku yóbbu 70 ñu jox la xaalis.
So those who don't have 70%, ñu ne non, duñu indi xaalis bi. Léegi gars yi yëpp ñu ngi try pour yóbbu gerte bi. So at the start dafa xalaat difficult si ñooñu pour meesu gerte bi mu dem, because ñeneen dañ ko dee taaj ba mu yàgga. Waaye buñ gisee ne léegi soo yóbbee nu mu gën a yomba, because dañ gis ne suñ ko yóbbee te seen dépôt mu ngi free, seko bi mu ngi free. Te ñu ngi gis ne lu ñu fa yóbbu ak différence bi, léegi lu ñu am différence sax wala différence tuuti la dee nekk. So da ngaa gis ne loolu tax na ñooñu tam ñu ngi gën a understand système bi, te ñu ngi si gën a kontaan, te ñu ngi gis ne su fekkee ne nu muy demee ni su demee noonu, at the end of the day lu ñu dee wax ne xaalis bi lu ñu joxee ñëwut, loolu yëpp xëy na du si am.
Ok, process bi ngeen dugal noonu, ndax loolu bokk na li tax xëj na tax na some of the SECOs dañoo wax ne amuñ xaalis, because SECO, di SECO manager or clerk bi nekk Farafenni bu ñu waxal barki démba, or I think on Monday, Tuesday, mu ngi ñoo wax ne ñoom ñu ngi fa amuñ xaalis. And mu ne ko, mu ne te gerte baa ngi fa, te fi di raise na the issue of this private dealers, da ngeen teel a bàyyi gaa ñu dugga ci marché bi, ñoom ñu ngi dem ci baykat yi di dunda ca ñoom amuñ, ñu ngi léegi am sax problème tamit transport seen gerte bi from the SECOs to the depot. Loolu tamit ndax mesure bi ngeen put in place moom moo ko waral, wala lan moo xew, wala at some point xaalis mu ngi amutoon?
Waaw.
Shortage of cash na am na at any
No, we don't have shortage of cash, we have money. Moom seen seko bi la wax noonu, mu ne amuñ xaalis. Ok, te we have 105 SECOs. So we have a measure bu nga xam ne seko yëpp ñu ngi adjust pour make sure ne ñu mun a yóbbu seen gerte pour ñu mun a am funding. Te seko yooyu yëpp am nañ seen xaalis. Waaye Farafenni soo ko seetee, let me tell you Farafenni ñaata la ñu yóbbu. If you look at Farafenni, we gave them 200 tons. Of boobu lañ jox la xaalis. If you count that, that's 7,592,704 dalasis. Loolu lañ jox Farafenni. Waaye soo gisee lu ñu indi si dépôt bi, 33 tons out of 200 tons, 33 tons. So gerte mu ngi scatter foofu. Moom sax wax na mu ne gerte mu ngi bari fii. So you see, it's not safe. Soo fa bàyyee gerte bi dafaa ñëw am yaaxu yaaxu. There are SECOs yu nga xam ne we gave them 150. Look at Sabax Sanja, Sabax Njaayeen, we gave them 150 tons. They brought 449 tons.
Already.
Already. We give them another fund so that they can buy. Farafenni moo gën a yomba am moto than Sabax Njaayeen. I can tell you many of the SECOs, like, look at this place, Gale Manda. We give them 200 tons. They brought 197 tons.
Wow, that's impressive.
So you can see, if you go to Fass Omar Saho, we gave them 375 tons. That's 14,250,000. They delivered even a bit more, about 399 tons. So you see that the process bi nu muy demee nii is exceptional because nit yi ñu ngi indi. Waaye those who are left behind, we want them also to cope with this strategy. Because soo gisee affaire private traders, private traders yi dañ dee jënda from other farmers, not inside the SECO.
Yes, exactly.
If the SECO mu ngi am a lot of gerte, te ñu ngi ko bàyyi, gars yi ñu ngi ñëw, ñeneen di wax, mun nañu wax ne sax ñu ngi indi suñu gerte, jëndaaguñ ko. Because maybe process nit yi ñoo gën a bari si SECO bi. Te this year ñun ñëpp am nañ gerte dafa bari.
Waaw, definitely.
So private traders yi ñu ñoo opéré, dañ dee jënda. All that is to help the farmers pour access bi. Some of the farmers are very far in the remote. Waaye ba tey SECO yi ñu ngi am gerte ba moom ñu ne seen xaalis bi 200 tons bi dafa jeex, mënuñ ko yóbbu si dépôt bi rek, waaye xaalis bi moom jënd nañ yëpp. And they still have people waiting, they want to sell. Now if all those private traders tam ñu bokk si SECO bi, dafa gën a métti. So loolu tax ñu ne private traders yi ñooñu seen own xaalis lañ dee jël, ñu dañ jox, duñ dee jox xaalis.
I know.
They take their own money, go to remote places, buy the groundnut, bring it to the depot, ñu wee ko. Lu ñu am boobu lañ dee jox gaay. Unlike SECO bu nga xam ne we give you money, you bring it. So loolu tax SECO si lañ dee gën a enforce, and SECOs are more structured. Because daral bu nga xam ne yàgg na. Te daral bu nga xam ne ñun yëpp dañ bëgg mu continuer. Parce que dafa dimbale béykat yi, dafa dimbale community bi, because dañ dee fay commission si loolu. Si commission bi tam mun nañ si gis seen boppa, parce que dañ dee jënd gerte, ñu jox leen commission, commission bi mun nañoo fay moto yi, fay seen liggéeykat yi, mooy clerks yi ak ñeneen yi. Loolu yëpp si loolu lañ koy, seen profit bi mun nañ koo téye for the community.
Ñoom tamit ñu, waaw, ñu gis si seen bopp.
Ñu gis si seen boppa. So that's why SECO issue bi, SECO dafa important trop. Dafa important, and gis nañ ne SECO président dañ leen war a gën a strengthen, ñu gën a mun liggéey bi, dimbale leen ñu gën a koo digitalize pour mu gën a transparent. Loolu yëpp dafa some of them. Because perhaps
moom lim foog kay, moom lim jàpp ne.
Lu mu wax mooy dañ ma jox lii, man jënd naa. Moom kay mu ngi peesa rek jënda.
Waaye now they are in control because the system bi mun na suñ koolee léegi ñu ne dama bëgg suma report, dañ ko dee print immediately, ñu yónnee leen ko. So su fekkee ne am na number bu nga ne dañ ko send mistakenly, they can call and say number bi mistake la. So ñu try, mun nañ koo retrieve from that number. Su fekkee ne mistake la, su fekkee ne borom lekk na xaalis bi, ñu ne leen oo leen ko. Because case bi boobu am na benn dëkk, waaye recover nañ xaalis bi. Kooku dafa jël xaalis bi, mu jël xaalis bi. So gars yi report, ñu bugg a jël xaalis bi, fekk xaalis nekkut fa. Ñu ne ko call leen ko, ñu ne boy mu ngi nii, ñu call ko. So su fekkee ne Waaw, after mu nangu, mu indi xaalis bi.
Mu indiwaat xaalis bi. Na fekk ñoom comp na foofu tuuti affaire.
Waaw, waaye jëne na, waaye foofu mu jéene, because kenn ki moom jëne na, ñu ne ko na ko dellu si mobile bi, parce que mobile bi rek la mun a tax ñu jéene ko. Mu jéene ko. Waaye benn bi moom lekk na si comme lu nga wax ni, waaye gars yi ñu ngi ko toppa Pour mu fay kooku, waaw, na ko fay, because soo ko fayut, dañoo dem police, because Wave dafa am traceable report.
Ba léegi. Waaw, report.
Waaw, so Wave is very clear. Doo mën a wax ne man jëluma ko, parce que mu ngi si sa phone. Te bés bi nga ko withdraw dañu la koo wax. So that's very helpful.
Ok, fantastic. Mon Niang, dégg nga ko ci mbir mi, yow yaay demoon yàbbu di nga jógee foofu. Vidéo yi nii sax yaa ko indaale ak yu mel noonu. Li mu wax ci sofa, lan nga bu amee loo koy laaj wala loo cay yokk balaa may continuer ak moom?
Waaw, jërëjëf. Ba ñu ngi jaajëfal Mr Fofana bu baax, parce que lii moo baax si suñ la joxee liggéey, da nga war di communiquer ak nit ñi, because mbir su amee wax yi foog mu am. Fekk xamuloo nuñ fa demee. Waaw, lu mu wax am na solo. Lu mu wax nii yëpp man witness naa ko, because rek Yàlla def na spécial Sabax gu mu wax nii. That président ko ñu ngi ko nuyu bu baax sax, Mr Ka. Fanaa mooy alkaali bi tam. Xam nga moom mooy alkaali bi tam. Dem neen foofu, fekk neen fa that Seko manager clerk bi, moom tam the same what you explain, loolu la explain. Wax dëgg Yàlla. But problème bi mooy, foog naa before lu ma si bëgg a wax balaa maa ñëw ak moom. Transport union ñu ngi fi am seen doo mu ngi ubbeeku. Foog naa ne tam GGC waroon na oo di président, wax ak ñoom, then Ñu collaborate ba pare ñoom ñu siyaa leen with the president Seko si, because moto is a problem.
ñu collaborate.
Di alkali of Sabax, moto seen problème la, and complain nañ tam to the private. Xam nga driver nga eb ko 6 days mu taxaw si dépôt pour wàccee, kooku driver boo doo ko amaat. Waaye su fekkoon ne jiital neen transport union, li ñu am si truck, truck yaa ngi fii di taxawaal. Ñu ne leen dañ bëgg a jënd gerte, waaye dañ bëgg a collaborate ak yéen, waaye da ngeen a region bu nekk ñu décentré wax ak ñoom, truck si dem foofu noonu ñu eb. Waaye ñoom complain bu ñu complain, bokk na si ne private si ñoo dee gën a am access si dépôt bi den ñoom. So loolu nag kii leeral na ko, te loolu ñoom ñu ne loolu moo am, because ki am na ñu nga xam ne ñu ne 6 days driver daf ko fa di am. Xam nga loolu tam driver boobu du delluwaat.
Waaw.
So it's a problem.
Dama may mu leeral foofu.
Waaw, pour mu leeral foofu.
Waaw, mbiri wàcceeg bu Waaw, foofu.
Waaw, waaw.
So lan mooy xew, lan moo tax ñoom private la bu ñu indi, ñoom bu ñu iwee, ni ko waxee, 6 days nga faa taxaw.
Si au seven sax sometimes. Driver boobu soo ko bëggee yóbbuwaat du nangu.
Waaw.
So complain Waaw.
Just to clarify rek. 6, 7 days loolu, I don't think mun na am si dépôt. Ana su fekkee dépôt mu ngi am issue. Because Kawru moom Kawru la dee dem. Kawru starting bi, foog naa dañu amoon issue, waaye for now Kawru ñu ngi run 24 hours. So we don't expect any Seko mu dem Kawru mu spend more than 2 days foofu, because léegi ñu ngi am 24 hours bu nga xam ne dañ yokka nit yi foofu. Ok, private traders, they don't have any priority in the Seko. Ana lu mu mun a wax, xëy na dañ dee teel a am moto rek, waaye ku dem si dépôt bi, ñun sax lu ñu waxoon gaay mooy give priority to the Seko presidency. Su ñaari moto ñëwee, Seko président na yóbbu ñaari o ñett, ñaari o ñetti private mu dem. Waaye manager itam dañ am issue on that, because driver su ñëwee, driver yi sax ñoo dee gën a wax ne maa fi njëkk a ñëw. That cost, that's why that could not implement at the depot level.
Ok, mun na indi commotion.
Waaw, mun na indi commotion, because driver bi moom lu mu gis rek mooy man maa njëkk a ñëw. So moom understand ne kii private la, kii Seko président la.
Ok, te prioritize foog ngeen give priority
waaye kii eb gerte bi moom xam na kilifin bi, xam na Bi.
fu mu ko jëlee.
Waaw.
Ak ku nga xam ne ni mbokk Seko, ko ñu ngi am page. Pour li nga wax rek seen diggante.
Non, driver bi laa wax, driver bi.
Driver bi, waaw, driver bi.
Driver bi duñ dee nangu. Mel ni soo dee driver bi day kii mooy kii si président la jógee. Xaaral kooku mu ñëw, yow nga xaar. Driver bi moo dee ba du dee nangu loolu. Parce que dafa dee gis ne moom moo njëkk a ñëw. So pour avoid commotion, ñu ne léegi na gaay continuer noonu. But if you look at the depots, pour léegi nit nekk foofu more than 2 days.
Léegi
loolu easy. Waaw, maybe starting Kawru dafa amoon some issues at the start. Waaye issue boobu yëpp resolve na ba wax naa la ñun lu ñu def mooy Njaaw tam Kawru la dee dem. But Njaaw tam Kawru la dee dem. Waaye Kawru is working very fine now. They are going for 24 hours. Loolu yëpp pour make sure ñu improve ko. Waaye private traders ñu ñoo wax ni Suñ demee si dépôt bi, they all queue now like how the SECO president are queuing. There is no way that nit mun na ñëw as a private ñu ne non, kooku moo war a njëkk a dem. Loolu amul benn priority.
Waaye ngeen def si gëstu rek, parce que ñu ko wax tam ay mag leen te.
Waaw, no, definitely, I respect that.
Yéen xam nga yéen a ngi fii. Ba def leen si gëstu, that can happen. Because, you know, ñun ñëpp xamoon xam naa xamante neen te loolu mun naa happen te sax man du ma ko weddi, waaye yéen def leen si gëstu.
Waaw.
Bu fekkee loolu dafa am, ngeen make sure ne loolu stop ngeen ko. Because nu nga wax ne movement bi, because man yàggut, maa ngi man nga woon Upper Saloum, Njaaw laa jógee.
Waaw.
Because man sax suma rakka ku nga xam ne moo nekk si kër gi sax, dama ko ne, daf ma woon kayitam, ma ne ko waa lii warut am, nit ñi waruñoo déposer seen xaalis, because ren dangaa jënd rek ñu fay la.
Exactly.
Bu ko non dafa dem ñu ne xaalis bi jeex na. Njaaw loolu moo fa nekk, loolu laa ko gis, gis naa kayit bi sax.
Njaaw, waaw.
Well, Dem naa fële.
let me check.
Seko président bi wax ne ren seen diggante ratax na trop ak yéen. Communique bu njëkk dañ leen doon call du ngeen ji, waaye ren lu ñu def si groupe bi at the same time ngeen answer ko. Yéen a ngi open group, is it am ngeen groupe?
Am nañ ko, waaw.
Yéen ñëpp. Plus yéen ñi nekk Saaro.
Yeah.
Mu ne there is no barrier communication amu fa. Loolu, because loolu la ñu wax. Te loolu tam yombal na affaire yi bu baax.
Yeah.
Payment bi waxtaan nañ si, bu seeti sax mun naa génne machine bi, jël naa ko.
Waaw.
But gis naa si something tam pour mu gën a ratax si ñoom, parce que ñoom tam some of them jànga bi melut noonu.
Yeah.
Pour nga understand, waaye ñoo gën a óor ñu jàng.
Exactly.
Yaa ma understand? Ñoom laa gën a óolu fuuf ñu jàng.
Waaw.
Léegi yéen a ngi leen jox das machine si.
Waaw.
Man suma waa ji moom comme kaas laa fekk muy jënd, moo ko doon jëndal ba, waaye lu tax prepare leen pour gars yi am data, ngeen jël ko from region bu nekk. GSM bu fa gën a am network, ngeen prepare leen data, ñu ko connect seen lifin bi, waaye ñoom ñoo dee jënd data, machine bi taaraat tam ñoom ñoo jënd gasoil. So loolu tax loolu yëpp ngeen bàyyi ko Seko presidency?
Waaw, soo gisee bàyyi ko, fu mu la wax dañ dee jox gars yi commission. Nekkul ne ñoo dee seen xaalis lañ ko dee jëndee de.
Ah, man ku ma gis mu ne moom moo jënd gasoil.
Waaw, wax ko xaalis boobu fan nga ko jëlee. You know, the thing is, IRS, gis nga the SECO presidents, they are very reasonable. Soo waxaa gars yi rek, they understand. Te liggéey bi dañ ko bugga. Te ñoom tam dañ bugga nañ ko.
Bu baax, I know.
Anga yëpp lu bari daf dee am misunderstanding la dee nekka.
Really.
Te that ñu ngi koo seet, as I said, dañ koy, ñun tam we are learning from lessons pour ñu gën a improve as much as possible. Liggéey bi noonu la. And then this year, comme lu nga wax nii, su fekkee ne da nga jënd crédit, li fi ne POS bi, crédit bi it's not even more than 50, daf dee over yàgga with crédit. Bu mu doon jëm yëpp lañ def crédit. Te dañ ne tam yow yaa war a choose network bu dee dox sa dëkka. Honestly, loolu lañ wax gars yi. Su fekkee ne Africell la, ñu defal Africell. Su fekkee ne Qcell, ñu defal, su fekkee ne Comium, ñu defal Comium.
Waaw, kii moom Comium, parce que Comcast la dégg mu ngi wax la jënda.
Xam nga buñ ko defee, ñu defal leen yëpp crédit. Waaye crédit bi su joxee, suñ koolee, ma ne leen jëndal leen crédit ngeen def ko fa. Soo fa defee even 50 dollars or 100 dollars, dafa gën a yàgga. It may even last because the thing is, du dee jël crédit lu bari.
Non, du dee jël lu bari. Du dee jël, easy print la.
You cannot browse, you cannot do anything.
No, only print.
Only print.
Yes, I know.
Waaw.
It's a very good machine.
It's a good machine.
Machine bi sax maa ko seen poussière yi. It's a very good machine.
Waaw. So Affaire yi moto bu nga wax noonu, we sat with the presidency, waxtaan ak gars yi, because we definitely want to make sure that ñu jox leen kër.
I agree with you.
Affaire moto dañ ko toog ñu discuss. Waaw, ñooñu tam ñu ne no, let them choose their own vehicle, let them choose, du na gars yi defal seen boppa. They prefer that one.
That's good.
Ok.
Because perhaps maybe cost bi la or any other thing.
All right.
They feel that ñooñu suñ ko négocier, xëy na mu gën a yomba.
Waaw.
Den yéen.
Waaw, am nañ meeting ak gars yi, foog naa Eye Africa seen staff dañ ci attend suñu programme.
Waaw, man, yeah.
That was a big debate that day.
Thank you.
You know, so ñu ne leen no problem, mun ngeen ko uti seen own driver yi.
Xam nga lu tax sabax moom ngeen gën a am, ñu gën a yóbbu seen 70 something percent, because machine oto bu mu am dafa rëy.
Dafa rëy de.
Mu maa ne is 30 something tons.
Waaw.
So loolu da ngaa gën a su demee ñaari yoon rek, dafa kele because definitely alkaali Ka, ñu ngi ko jaajëfal bu baax, taxawaay bu rafet la am ak gaayam. Because ñun bu ñu demee fekk ko ak jëndkat yi ak jaaykat yi ak booy bu amee machine bi am nga. Waaye definitely seen relationship bu ñu am ak ñoom rafet na trop. Xam naa ne bu seko yi yëpp defee ni moom, gerte du, parce que ñoom tam gerte bi pour mu yàgg fa is their lost. Saako yi dëgërut.
Very well.
Because su yaaxoo mbaam yi ñëw, nag yi ñëw, boo jëndee 10 kilo, mbaam yi lekk quarter kilo. Yow la ñoo laaj lu manqué, soo ñoom tam féebuwul leen pour gerte yi toog fa.
Soo gis nga.
Waaw.
Loolu yëpp bokk na suñ misunderstanding yu nekk suñ diggante ak SECO presidency. Probably that could contribute in many of the things that are happening. So loolu yëpp foog ñu improve si. Liggéey loolu la, you learn and then improve.
And improve, yeah.
And I'll tell you, GGC tam, you know, yeah, from our MD up to the last person in management are all concerned. Ñun yëpp suñ gëstuwaay rek mooy pour gis ne SECO presidency tam ñu mun a gis seen boppa Béykat yi tam ñu mun a am lu ñu war a am, fekk sonnuñ si seko yi. If you see, we are doing all the digital processes ak yooyu yëpp, it's all pour make sure ne système bi mu gën a transparent, mu gën a flexible, coono bi tam mu mun a gën a wàññi. Because definitely ñoo tax dañuy sonna foofu.
Really?
Dañuy dem trek every year. The managing director goes with me on trek.
Non, ñoom sax wax nañ ko ne kooku daf dee wër anytime, dina wër dem fépp.
Seko.
Mr Ndiaye dina wër from Saaro fii nii ba ñëwaat.
Te loolu dafa is important. As a leader, you go Waaw, nga xam la moo fa nekk.
dafa war a gis what is in the ground. Waaw, ko xam nga ñun, comme lu ma la wax nii, man su ma demutoon ba tiim gars yi, du ma, lu ma la wax nii du ma ko mën a wax. Moo tax gis nga li nga gis, nga dem fekk ñi nga liggéey, is something very important. Loo xam ne ni ñu ngi leen a gën a ñaax ngeen dem si even dépôt bi. Ñaan naa leen, wut leen ñoo xam ne ni sax xamuñ ne sax si yéen la, ngeen xool naka la. Benn lifin tam am na. Ñu ne baana baana yi dañ dee bàyyi gerte Gambie bi dem jënd ñi seen te yéen ay jox gars yi lañ si, ndax da ngeen tegal any condition. Gerte dafa am ren. Sénégal ñi ngi am problème, ñun lu ñu am am affaire ñoo leen tane ñun suñ traite. Bokkuñoo ñoom sax. Léegi nag, léegi baana baana bàyyi fi gerte Gambie bi dem jënd gerte Sénégal indi ko, te yow yaa ko jox licence, ndax jox tegal nga ko loi bu nga xam ne warut a génn réew mi, dafa war a jënd suñ gerte bi balaa moo dem jënd gerte, loolu ñu ne mu ngi am.
Waaw, so the point is loolu, if you look at the contract of each of them, it's clearly stated that you should not buy groundnut from outside the country. That is clear. Number two, the government of the Gambia, nguur bi, dañ génne press release ne anybody ku indi gerte from outside, dañ laa arrest. Loolu wax nañ ko. And the police stations, all the police are aware of this. They are on alert. Police yëpp ñu ngi toog. Léegi yow yaa nekk si dex bi, yow soo gisee nit mu ngi indi truck te nga am ne si Sénégal la jógee, report ko to police station. Police will arrest the guy. From there, ñun tam contract bi foofu lañ ko mën a cancel immediately. Then police will take the law lu ñu war a jël, parce que dëkk bi loi bi allowed ko. Anybody ku nga xam ne mu ngi indi gerte, moom am na ne loi bi allowed ko. So lu tax mu ngi ko indi? Kon ñun yëpp dañ war a nekk police si dëkk bi. From the seko president la, farmers la, anybody. Soo gisee ku indi gerte, man wax naa leen, even si groupe bi dañ jee waxtaan foofu. Raise issues. Waaye wax naa leen, ma ne soo leen ko gisee, go to the nearest police station.
And report.
Report it there.
Parce que loolu
Li nag, waaye loolu nag, realistically, ñun loolu def ñu jafe.
Te ñun yëpp dañ si war a
Waaw, nit ñi foofu pour nga report nit, di ngay gis ne ngay ngunu ngunu mooy gën, waaye pour nga jël action is a problem.
Waaye yéen yëpp da ngeen war a support.
Foog ñu sumagul ko mu ñëw.
Exactly.
Waaye yéen yëpp da ngeen war a sensitiser bu ngeen a def. Soo leen waxaa gars yi, yéen tam da ngeen a wax encourage gars yi. Sometimes you people even get information that we don't get on time. Tell them, report to the police. Police sax xëy na du wax ne kii moom a ko wax. They will not say it.
All right. Beneen tam gis naa ne laajte naa ko because li problème machine bi. Du dee indicate how many millions is there. Gars yi ñu ne dañ dee fay ba mu yàgg rek ba si last pass bi ñu ne jeex na. So ndax loolu la fa demee? Ndax yow da ngeen a wax waa ji xaalis sa 50 tonnes leen la seen. O ñu ngi la seen 2 millions, waaye ñu ne according to ñu ma waxaat, duñ dee xam amoo ñoom su jeexee dañ dee calculer lu ñu jënd, ñu xam ne tey xaalis bi lii la emoon. So lu tax gars yi duñ dee xam the amount is there? Ak ba pare ku amee machine bi, yéen a ko fa teg wala seko président bi? Ku kan moo jël garantie kooku, kooku moo amee ko pari? Bu ko dee 200 tonnes is a lot of money. Kan moo garantie kooku?
Garantie bi, seko président moo dee garantie.
Moo garantie ku dee amee machine bi fay.
Seko bi moom, seko président is responsible. He is the chief Managing his seko.
on everything.
Kon dana xam ku moo jox xaalisam.
So wax nañ, waaw, ñun sax dañ lay encourage gars yi ne su fekkee ne yow président bi nga gis ne da nga bëgg a nit ku nga xam ne daf laa gën a witnessal, because seko manager bi moo dee nata nga.
Waaw, waaw, waaw.
Su natee mu dugal tuur bi, mu dugal number of tons. So président bi mun na am doomam wala rakam wala ku mu wulu óolu.
Waaw, mu teg ko foofu.
Kooku pour mu ko valider la ko di wax ne accept naa ko pour mu dem.
Waaw, waaw.
So seko président mu dee def loolu. Machine bi tam suñ sonee, like for example tey su ñoo seet, because like today we are looking at the balances yi. Even so sa moto su nekk si dépôt bi sax, we are good. Xam nga boobu dañ ko mën a gis si système bi. Waaye dañoo call seko président mu wax, seko dépôt manager bi mu wax ñu ne diw ak diw am na moto fii. Mu natal, mu wax ñu estimate lifin kilo, ñu yokka ko si pour make sure ne daal gars yi duñ lose seen xaalis bi.
Loolu is good.
On time. So we're going to send that money. So léegi suñu la sendee, dañ laa wax ne waaw, diw yónni nañ la 50 tons. Ñoo ñëpp si groupe bi sax mun nañ ko announce, wala ku sa mun naa call ñu ne send nañ la 50 tons. That 50 tons léegi yow yaay jaay. Now we said anytime you buy, there is a receipt coming out. And then in the machine, there is a summary, a place where you can have summary. It will not tell you exactly lii moo def, waaye mun naa wax ne jënd nga 10 tons wala jënd nga 20 tons.
Indication daf la ko woon as you buy more gerte.
So waaw, soo demee foofu nga query system bi rek, daf laa wax ne you sold this amount. Ok, ñooñ, what they are not satisfied, they want to know the actual balance of money that is left. Waaw, am nga system bu nekk tam, loolu mun nañ koy seet as we go. Waaye nag léegi nii, wax naa leen ne you can go to the summary, you know your balance. Te ba pare yaa ngi am PV book bu nga xam ne dañ cee record. You have a receipt. Lamin Kamara, for example, 50 kilos. You have 50 kilos here.
Receipt seen naa ko.
Every day.
Dina ko génne ba pare, am na stamp sax.
Waaw, am na stamp.
Président second manager bi dina sign, ku nga xam ne moo jaay gerteem bi.
Mu sign.
Dafa definitely lifin bi kay moom. Am moo gisuma lu fa lifin. Xanaa kay pour mu gën a yomba si
Mu gën a yomba rek. Waaw, improvement, waaw, mu gën a lifin rek.
Xam nga yow fu ne nii sa Wave, yow soo fa amee 100, soo seetee di nga am na sa balance is 90 dalasi. So ndax loolu am na si machine bi? Man dañ mën a non. Yéen a xam lu fa nekk.
Waaw. So machine bi, you know, nga luñ bugg a mooy xaalis bi anytime muy génn.
In case ku taaral gerteem ñëw peese. Nga ne ko nga war koo fay 10,000, fekk yaa ngi am balance 5,000. Nga ne ko téyel sa gerte bi parce que xaalis bi mutut. Parce que tam téye fa gerte jàmbur yi, yéen li ngeen wax, man I agree with you guys. Su la joxee 50 ton, at least 30 ton bi war naa dem. So 30 ton bi toog fa, yow yaa ngi doon 50 ton boobu nga jënd ko ba mu jeex, amuñ ñëw nga ne jeex na, mu ne la jaay ma. Kooku dem na dama nóot, dafa nóot. Waaye yow tam yow yaa tax mu nóot. Parce que kii jënd joxul la xaalis. Waaye yóbbul lii ba pare. Balaa nga ne ko ne, ah, xaalis bi jeex na de. Te ñun bëgguñoo téye xaalis ja, foog ñu yóbbu lii door a indiwaat. Moom nag su agré na bàyyi ko fii moo ko gën a mu bàyyi ko këram, des na si moom. Waaye loolu lifin na, waaye pour tam ñi xam pour last person bi, fekk dinañ ko won ne xaalis bi jeex na si machine bi. Ndax loolu tam.
So waaw, pour ma answer foofu rek mooy, comme like lu nga wax ni POS bi. Dañ bugg a xaalis buy jéene foofu, it must go with buying. Dangaa jënda, foo nit jënda balaa xaalis bi jéena, because that's a control measure for the president. Loolu tax ñu ngi am stamp bu nga xam ne président bu nekk ñu ne utal sa
Mun loo toog rek nga
Munloo ko send without that. You have to enter the name of the farmer, NIN number bi, number of kilos yi, mu jéena. So loolu soo ko defee, daf laa wone number of kilo bu jéena bés bu nekk. Yow every day da ngaa def sa summary. Tey jënd naa 10 kilo, tomorrow jënd naa 100, 50. Yow am nga ne soo amee 45 wala am nga 50, am nga ko.
Xam nga lu des.
Système bu nekk daf day am features bu nga am ne pour garantie la ak security. Because am na yeneen yu nga xam ne soo ko alawee si machine bi rek, xaalis bi da mën a jënd, mun ngaa mel ni Wave nu mel rek.
Waaw, loolu la.
Mun naa toog rek ma seen yoonu Wave.
Non, sometimes am nañ challenges boobu, am na ñu nga xam ne seen Wave di jël lu bari, mun ngaa jaay gerte bu war a
Waaye POS bi doo mun a send xaalis nit fekkee jëndut gerte. So looloo tax pour gis balance bi, foog nga dem si summary wala ngay jeet ñaata kilo ngay jënda ba mu jeex. Xam nga loolu tam gis nga, you see that balance, security and flexibility. So foog nga seet balance ñaari yi ba nga amee standing point. Because suñu alawee yeneen ability of the future, mun naa toog suma néeg si guddi sax ma yónni la yow xaalis. So waaye with this system du mun a dem.
Good.
Loolu mooy.
Léeg tam ndax because xam nga xaalis bi soo ko senee bay seko président 50,000 tons, xam nga xaalis boobu léegi, Mr Fofana, kooku la koy laaj.
Waaw.
Moo ko amee.
Yes.
Benn mu yóbbul ko ko si gerte o moo ko ameel xaalis boobu.
Exactly.
So this machine is safe in case hacking, prepare ngeen si loolu yëpp.
Waaw.
Loolu ndax prepare ngeen ko si pour tam béykat bi moom, comme suma classe gi ñoo fa nekk, c'est comme président nga toog ñu hack sa machine, yow yaay jëflante ak GGC. Ndax safe ngeen ko si that area tam?
Waaw, the thing is, gis nga the POS bi dafa connect with our main system in Saro here.
In Saro.
Yeah. Loolu tax président bi moo dee validate. So da ngaa gis ne anytime ñu def loolu, daf dee synchronize with our system. There is a person you synchronize. Dafa synchronize with our system. Te our system is well protected.
Good.
It's well protected. Du hacking issues yëpp dañ ko protect as much as possible. Te président itam every day suñ buggee, we send them a report. Da ngaa gis président mu toog mu ne, foofu naa suma report laa bëgg. So I just inform our technical guys, they print their report straight away.
Send ko ko si sa.
Si saa si.
Si machine am bi ngeen ko send wala through his mobile?
Da nga war a, dañoo gis sa WhatsApp number bi. Ñu send la, dafa nekk report.
Ok, ok.
I have some of the examples in my phone here.
So yéen seen foofu noonu am na team bu toog di monitor, di seko si ni ñu def payment si ak machine si ñoo mu fee yooyu noonu.
Waaw, you know, we have our finance team ñu nga xam ne ñooñu dañu responsable affaire xaalis. Mel ni soo defee wrong transfer, you call them immediately, they help you. Because su yàggee orut nit mun na jël xaalis bi, ñu dimbali mu dellu xaalis bi. Soo bëgg sa report, ñoo dee defar loolu. We have our technical team ñu nga xam ne IT, ñoom anytime you have like PIN expired wala nga am different device, immediately they make sure that they resolve that problem.
Error, waaw.
So we have these two teams. So we send all these numbers to them.
Waaye sometimes nag léegi-léegi pour easy of access they call. For example, they'll call me. Dañu ma callee rek, I make sure immediately the either IT or finance related issue la, ma yónnee ko si groupe boobu. So suñ ko sendee rek, immediately they do it. We have a group for that also. The finance guys, where they are, we got support team tam fu ñu nekk. So soo ma sendee man, I just go to you, I said, "Send it to my WhatsApp." You send it for me, I forward it to that place. Within some minutes, they will send me and I forward it to you.
Okay.
All right. Pour ma bàyyi la ak Amadou rek, because li ngeen commencé na naka tur bi dafa gudd de, national.
National Food Security.
Xanaa this year gerte am na, Gambien si dinañ lekk suñ diwi gerte gi kana? Because gerte diw gi dégg naa ne 1 litre sax du dee génne saaro yëpp dañ ko dee export. Xanaa this time nag, comme que gerte am na, Gambien si war nañ enjoy suñ gerte diw bi nag.
Sant Yàlla, gerte am na bu bari. But I think if you are going to Banjul, on the right side of our office, I don't know whether you are seeing that big tanks that they are making now. It's a World Bank project. Sorry, Islamic Development Bank.
Okay.
It's a government project bu nga xam ne nguur bi moo si taxaw ba ñu mun ko, because machine bi loolu lay dundee pour mu mun a toj gerte bi, mun a koo def diw.
All right.
So dañ prepare pour affaire diw as much as possible. Waaye nga project tam, timeline bi mooy dafa war a pare de, but still we are waiting for the consultant guy, they are working on it. Su fekkee ne pare na, diw bi nag dinañ soo Loolu lañ bëgga.
Dina fi des. Rakel bi nag, parce que di Gambien si dañ bëgg ñuy yar ay diw te.
Anga rakal ak diw moo dee dem.
Non, lu ma mi non, rakel bi bu mu demaati, rakel bi ñun dem neen Saaro, gis naa yi fa dee am pour Mr Fofana. Bu ñu amee rakel, Gambien si ñu ngay yar ay jur, bu ñu ko jaay Sénégal.
Waaw, loolu
Please, please, even sooy jënd benn pot, loolu nga am njëgam pour jox sa xar bu nga yaakaar pour Tabaski.
No, that's important.
Gambien bi dafa war a am that access, but bu ñu ko jaay Sénégalais, because ñun dem nañ fa ñu gis compagnie bu ñu ko jaay, brand ko, that brand is with logo, Senegalese logo. So loolu bu leen avoid leen loolu.
No, loolu we avoid as much as possible. In fact, loolu tax ma ne rakal, nga doo mën a am rakal without defandoo diw. Soo defaree diw nga mën a am rakal.
Ko daaw sax fa ndaa amul, parce que daaw defuñ.
Amul, defuñ diw. So we are hoping that we all pray this is a government project bu nga xam ne is very good for the country. Ba pare bi mun nañoo generate electricity. We can even supply NAWEC. All those are, yes.
Very good.
We can supply NAWEC and then they buy from us.
Ok, yaa ngi wax something very important. Mooy what by now it should have been completed. But ndax yéen a ngi follow closely, monitor the process? Because Gambia tamit fii consultancy and this contract, they can default anyhow te dara du leen si dee fekk. We have seen other government contracts or projects fu mu dee mujjee, and we need this as much as possible, as soon as possible. So loolu tamit, as an institution, ndax yéen a ngi follow and, you know, wax ak maybe the Minister of Agriculture pour ñu follow the process?
No, this No, this one is going fine. It's going fine. Dafa am ne rek nga technicalities yi. But they are working on it. It's almost done. It's almost done. You know, GAMWORKS is part of it. Bu nga xam ne ñu ngi ko monitor very well. Ñun tam am nañ suñ project team ñu nga xam ne they are working on it. The ministry is also following as much as possible. To be candid, we having a full support from the ministry. Ministry of Agriculture mooy suñ line ministry. And we have full support from them. You know, especially the Minister of Agriculture, we can call him anytime, especially at this time of the season. You know, so that place they are giving all the support in terms of project and in terms of activities.
All right. Two things maybe balaa ñoo round up this conversation. Beneen bi mooy, bu ko naka jox ñu, because gis naa ni gerte bi bari na, macha Allah. Sekos yi already gis naa certain records yi nga xamante ne different sekos yu ñu am. Am na bi nga xamante moo nekk on top with quite very Waaw.
100 ñaata mu ne?
Gis naa, xam naa ne soo fa maybe the top five or top three rek.
Waaw, mu indil ñu ko, waaw.
Su fekkee ne, because maa ngi ko gis.
Xam naa loolu suñu région laa nekk, Amadou. Loolu suñu région laa nekk de, Amadou.
Ah?
Top sekos.
Which area is that?
Di gerte bi biñ
What area? Saloum or?
Seereer, yeah, Saloum, waaw.
Saloum, comme lu ma waxee, Sabanjaxen ñoo, they are doing very well in that area.
Suma toomaal.
Waaw, so it's area. Waaye if you look at this place also, Ndungu Kebe, that's in Barra. Barra, they are doing very well. We have, We give them 300, they brought 288.
Okay, good.
But the highest, Fass Omar Saho.
Exactly.
Ak Madina Daru. Because Fass Omar Saho, we Yeah.
Loolu yëpp North Bank la, ñoom koy bravo.
You know, because Fass Omar Saho, in fact, what we are giving, we give about 375 tons already.
Oh, good.
That's 14,250,000 already.
Wow.
That's very good.
Yeah. Medina Serigne Mass, 11,395,000. 11,395,000. And then Madina Daru also is a big, big, big area bu nga xam Yeah, Madina Daru, in terms of percentage, yes.
I think they top the list.
But in terms of quantity, Fass Omar Saho is highest. Fass Omar Saho, we give them 375 tons. Madina Daru, we give them 200 tons.
Waaw.
Waaw, 200 tons. Because waaw, because Fass Saho seen turnover bi moo gën a bari.
Waaw, of course.
Waaye but what these people, in terms of percentage, these people brought more percentage. But in terms of quantity, Fass Suma Saho brought more.
More brought, okay.
Yeah, it's the highest.
What about Galle, Boyram, that area?
Galle Manda, Galle Yeah, the Galle Manda, they did very well.
ay baykat leen ak Ñaamina.
Galle Manda, we give them 200 tons and they brought 197 tons. Very impressive.
Absolutely.
Definitely.
Absolutely.
Then you have Bansang itself. Bansang is 150 tons and they brought 124. Not very bad, but they can improve.
They need to improve, yeah.
Yeah, and then you have, in that area, the ones that are doing very well is Galle Manda and then Daru.
No.
Daru, they are leading. They followed by Bansang.
And those that are still lacking behind, yéen a ngi def anything pour support them? Maybe.
In fact, that's what Hasi said. This transport union thing is still popping up because, you know, they want to do it on their own, but it seems some cannot do it.
Absolutely.
So what we are planning, even today, we're going to meet with the transport union to see how we're going to do with them. Perhaps maybe to either link them with them or we see how we can support.
Because it's not helping ngeen am gerte bi nekk foofu, ñoom dañu am problème. Fu ñu mujjee woon maybe last season blame game bi start. Waxoon nañ leen lii, non, ñun mënoon nañ ko, and then eventually problème moom mooy amaat.
But am na
soo leen ci teelee jóg, maybe solution dina am.
Am na improvement. Nga, this one was on the 5th, 6th, the last date of the. So since that day up to now, most of them are taken.
Okay.
It's very impressive. These three, if I get another report by Monday, I think we will see a very, very impressive thing in terms of, yeah, because most of them now, someone say, "I have my own car now, it's staying here with me." Every morning he just take. So that's impressive. So maybe still, if we still have few, because few are calling to say, oh, transport, it's not much, three or four of them, which we are trying to see how we can support in terms of linking them with transport.
All right. Well done.
So ñoom tam, comme bu ñu yóbbu Basse noonu si dépôt bi foofu, so last year gisoon na cargo yi ama ñu ngi fa woon, ñoo ko doon roñ lifin lifi wage yi.
Waaw, waaw, waaw.
So ñoom tam ñu ngi stand by pour indi ko Saro.
To bring to Saro. Yeah, they have even started.
All right.
We are loading and then they are bringing to Saro. We are now, this year we are processing in Kerewan also and Kaur.
All right.
So that's why Kaur mu amoon that congestion, because the private traders, they can only go to Kauru, Kerewane and Saro. They cannot go to any other depot. All that is to help the second presidency fu ñu mun a am access. And also pour ñu mun a gis ne fu ñoo liggéey, foofu la gaa yi war a yóbbu. So ñooñu amuñ priority mel ni second president. Second president, soo nekk Basse nga yóbbu ko Basse. Soo nekk Bansang yóbbu ko Bansang. Soo nekk boori Kuda yóbbu ko boori Kuda, like suñu dépôt yi fu ñu nekk. Waaye li fi nii private yi, ñetti dépôt rek lañ mën a yóbbu: Kauru, Kerewane, Saro. Finish.
Okay.
All right.
All right. I know this year you are up for a record breaking.
Yeah, inshallah.
Inshallah, li ngeen expect the $2 million yi allocated by government, $2 billion. Loolu am nañu feel ne that's not enough pour gerte bi yëpp ngeen jënda ko. Now, are you thinking of demanding for more money? Wala what is the situation at hand?
Yeah, you know, it's a work in progress, as I said.
Yes.
And then currently, what we already disbursed is, how much did I say? Is, I think I have the total amount of money that is disbursed as now.
so far
So we are, that exclude the private traders. We 672,843,733.
Okay.
Loolu lañ disburse.
Wow.
So that's, we still have a long way to go.
Okay.
We still have a long, long way to go. We don't still reach the 1 billion mark.
Okay.
You know, so I know this year we have groundnut, but previously sometimes 1 million, 1 billion, you go there, remember, 1 billion or 1 point something. So you said this time you def ko nii, it's because we expect that the harvest will be boom. We will have more harvest. That's why The money is there.
the money is there. Waaw, parce que dama rek some last year da nga dee di process yi banque yi, ma ne leen nguur bu soxla xaalis.
Okay.
No, no, money is there.
As far as the money is there, saa yoo leen soxlaa ngeen dem ne nii rek.
No, no.
Dugal si machine si. Loolu leen wax de, waaye ay process yi nii.
No, am nga process tam, like taking big money from the bank. You know banks.
Yeah, very well.
To bring in is easier than to take out.
To take out, absolutely.
So jël ko foofu, ba pare mu dem si Wave account yi tam. Xam nga, so transaction boobu tam la yooyu def day am. Waaye xaalis moom mu ngi fa. Be rest assured, let go, all farmers am na xaalis tam mu ngi fa.
How many tons are you targeting this year?
Loolu la ñu wax, 2 billion bi, if you translate that to, divide by 38,000 bi, so you'll be able to have it, because I don't have it in the record.
Wow, okay, that's fine.
2 billion.
Am naa dina nekk record breaking.
Yeah, if you divide it, you know the number of tons. But basically what we should all do, like, comme lu ñu wax rek, béykat yi ñu leen gën a encourage. Yóbbu seen gerte yi to the SECOs. I know they are doing it. They are doing it. Waaw, waaye nañ gën a make sure rek ñu mun a, so that we don't have problem bu nga xam ne Nit wax ne mun ma suma gerte jarut or so, which we don't pray and we hope and we are definitely planning as much as possible pour gis ne Gambian si yëpp ñu mun a am seen. So that's about 52,000 tons.
Tons.
52,600 tons.
Okay. All right.
So Yëpp, waaw.
So dinañ ko am, inshallah. So baana baana ñoom da ngeen leen jox price wala ñoom ñooy jënd price bu leen ne?
No, they all 38, the same price, 38 per kilo. That's what you tell them.
If they can pay more?
Ah, it's depend to them.
They will not pay more.
40, 45?
You know, business.
Kay less la ñu.
They want, but we make it clear that this year the price is 38.
You cannot
Baana baana, seko yëpp.
Exactly.
Okay.
No, that's the price.
Yeah, that's the price.
And then when
dem si luuma yi di nax suma gars yi di ko jënd 35 dan duñ ko, su ngeen ko yëgee, you have to deal with them. How many baana baana si ngeen jox licence?
It's about 60, 65.
Ñoom bari neen di.
Yeah, because some areas yu nga xam ne dañ dee am difficulties pour jéena. Parce que lañ target.
Ok. Ah, ok, da ngeen target areas.
If you go to LRR, for example, you may not even find there. But if you go to this area, Niumi, you find them there a lot. Because Niumi area, there are still some people nga xam ne they have difficulties pour génne gerte bi. So those areas lañ dee gën a seet ak place yu nga xam ne dafa bari gerte tam torop.
Ok.
To avoid complain ne farmers yi mënuñoo jënd seen gerte, we want to make sure that access mu gën a yomba at all times.
Ok, xam naa bëgg naa ñëw tam seen collaborate with Wave. Xam nga compagnie la. So lu mu dugg dina si am benefit, moo tax mu see dugg. Naka ngeen agree ak ñoom, seen benefit bi si yéen laa jógee aussi Seko presidency o naka la?
Waaw, loolu nga ñun ak Wave ñoo def contract.
Waaw.
So ñun ñoo responsible all the cost.
Thank you very much.
No, béykat yi kañ, they don't have anything to pay.
Oh, that's
Dañ ko bañ sax ba gis ne, you know, mel ni last year da ngaa gis ne léegi da ngaa dem ñu ne génne nañ fa lii pour make sure ne mu level, like tegal la si interest bi, soo demee suñ ko génnee du la affect yow, waaye mu génne. Nga loolu dafa tax ñeneen dañ confuse, dañ understand nañ ko, parce que ñoom luñ gis lañ foog ne loolu lañ moom. So this year we don't have that problem.
Ok.
Xaalis bu nga am, loolu lañ laa send. Président bi tam lu ñu laa sendal sa bos la. Seen commission bi seen separate account, seen own personal accounts, so that it has nothing to do with the system or the Wave thing.
Mbaa encourage ngeen leen ñoom tam ñu gën a yokk seen agency si provinces bi pour ñu ngeen jaay gerte, ñoom it ñu am easily pour dem jël seen xaalis, fekk doo dem luuma Wasu comme Amadou wala dem luuma Pancang oo dem luuma.
Yeah, in fact, that's one of the things that we stress a lot. Bu ñu doon select, you know, dañ open up as a tender pour gars yi apply. And one of the most important feature was access, to make sure that sa xaalis mu mun a available to all your agents. So Wave did one strategy bu ñu def mooy ne dañ dee pump xaalis like into their major agents. You know, nga dañ dee am loolu si dëkk yi.
Waaw, waaw.
So the small agent will go there and take the money and make sure they are in the places. So, but so far so good, because for me, I think the complaint about Wave bariwut this year. And I think some people also prefer, Am na nga xam ne they also dañ dee bëgg a am seen xaalis seen mobile yi léegi.
moom, waaw.
I have seen that also, nga xam ne bëgguñ koo jëla.
Waaw, dañ ko bàyyi foofu.
Dañ ko bàyyi.
Soo ko génnee day dem de.
Waaw.
Let's ñu jeexal this conversation on transparency. Yaa ngi ko gën a emphasize sa biir waxtaan, transparency and security, and pretty much important. And I want to believe ne da ngeen, you know, pretty much concerned about this transparency and security issue because of previous experience last year, the amount of money yuy réer wala ñuy wax ne xaw ma xaalis bi fan la dugga, millions of dollars. Xew na last year, year before last. Seko President, I attended our media convergence with GGC. Waxtaan bi, it was the main issue ci discussion boobu.
Definitely.
Now, ndax mun nañoo wax ne this year, this ongoing process dina tax loolu du amaat wala dina ko wàññi bu baax a baax?
Waaw, you know, so you say you invest in all this digital thing. Nga xam ne loolu la. So you say you spend, this POS, they are very expensive. And we have to have a system integration bu nga xam ne ñooñu sa ko yëpp fu ñu nekk ñu mun a am access to our system tam. So you say ñu def loolu yëpp mooy pour make sure ne dat wax bi duñ ko dugaat. Da ngaa gis ne affaire yi lii des na, lii, lii la, lii la, loolu lépp du mun a am.
Yeah, because it's too much, millions of dollars is almost every year. Loolu pour ñu ñàkk ko noonu dafa bari.
Waaw, so da ngaa gis ne léegi yu bari ñu nag su ko fee ñu ngi coowante rek. Soo président lii, GC nii.
Waaw, exactly.
So loolu yëpp su soobee Yàlla ren duñ ko am, parce que the way the system yu nga xam ne dañ ko def is very transparent. Te am na a lot of security. So ku nga xam ne da nga def fa dara nga xam ne baaxut, yow yaay toon na sa bopp, because machine la, daf koy gis. So it's better ñun yëpp ñu def lu nga xam ne is right, you know. So loolu tax ma ne la dangaa learn from lessons, nga dee check, nga improve. Parce que léegi da ngaa gis yeneen président bu ne ñu ngee complain, ah, man awma losses, man ñu ne yow da nga am losses, loolu yëpp.
So soo gisee loolu yëpp, da nga war a seet. Bii de, nañ seet ñu def pexe. And that's what we are looking at as management. Loo tax ñu ne nañ indi this digital system pour mu gën a transparent. Mu mun a dimbale SECO presidency. I tell you, this system, SECO presidency la gën a dimbal than any other stakeholder in this system. And su soobee Yàlla, at the end of the season, ñooy njëkk a wax ne, ah, lii moom sant, because even this lu nga xam ne pour yóbbu ko si dépôt bi, bu nga start first, two, third day, am na président bu ma call, mu ne ma, Fofana, lu ngeen wax dëgg la, gerte bi na dem. Mu ne ma bi yoon man awma xaalis de, waaye dëgg la, lu ngeen wax dëgg la, ma léegi maa ngi am suma moto, maa ngi koy yóbbu. Mu ne ma, gis nga, bii moo gën a yomb.
Moo gën a yomb.
Moo gën a yomb because yow doo am coono boobu bu nga xam ne yaa ngi am gerte, you have millions of money in
Ma ne gis nga ku ñëw rek tiba nii sax yéey. Kilo bi minus na, Amadou ñëwaat rek loolu minus na. So plus mbaam yi, fas yi. Sax su ko wala am nga daf day am lu day yàq gerte.
Waaw, honestly, ñun Ene mooy président si ñu mun a jéene si lii correctly, ñoom tamit mun a gis seen boppa.
losses la.
Liggéey bi dafa métti te ñu ngi def a lot of work te am nañ that ene pour def liggéey bi. Waaw, so lu ñoo gën a baax kontaan daal mooy ne si programme bi nu ñu ko tëralee, ñun suñu objectif mooy ñu yëpp ñu am luñ ko war a amee. Mu jeex. Loolu su amee, that's going to be the best thing for us, and we hope and ñu ngi am that confidence ne this year, soobee Yàlla, duñ am problème.
All right, just a minute, ma bàyyi la nga summarize maybe briefly in Mandinka pour lu ñu waxtaanee, update tamit. Ñoom ñuy déglu ci côté boobu pour ñu xam lan leen doon waxtaanee. Xam nga ne man suma soose bi dafa moom maa tane ñang waaye ñang.
Non, non, man maa la tane. Yow mën nga dee yaakaar fii.
So voilà. Yes.
A baraka baake, a baraka, ala kaŋ pour ka naa jaŋ bii, m be i la lamoyirilaa ɲimmaalu bee kontoŋ na. Samaalaalu m be i kontoŋ na baake, mennu ye a loŋ ko itolu le ye a tinna m be siiriŋ jaŋ. M be SECO président kontoŋ na baake, mennu be dookuu kende baa ke kaŋ ɲiŋ waati na. Haa, so n na kacaa bii, a be meŋ kaŋ wo le mu tiyoo la keeɲaa ti. Foloo foloo ŋa meŋ tandi wo le mu ntolu la dookuwo meŋ ti, wo le ka baluwo sooneeyandi bankoo kaŋ. Niŋ i ye a je ko National Food Security wala wo ti. Bari niŋ i ye a jiibee n na dookuwo commencement, a niŋ a fondement baa, wo le mu tiyoo la kuwo ti, ka a je ko tiyoo meŋ ka sene a bee se saŋ noo, niŋ a santa fanaŋ n si a process, wo le ka a teyi a ye ke kesoo ti, walla ŋa a ke tuloo ti, wo feŋ doo meŋ ye a loŋ ko a si export noo, bankoo si nafaa soto jee, moolu fanaŋ si nafaa soto jee. Yoo, n na SECO la kuwo fanaŋ be wo le kacaa kaŋ ka a tandi ko masiŋolu mennu ŋa i samba naŋ. Ka ɲiŋ tandi ko niŋ i ye a je ŋa masiŋolu samba naŋ ɲinaŋ, wo le ka a je ko kuwo bee se lankenema, process o bee se ke a ɲaama, tiyoo kana tiɲaa. Wo ye a tinna ko moo wo moo niŋ i be tiyoo saŋ kaŋ SECO-lu, i ɲanta make sure la at least i ye 70% samba. Foloo foloo ko 90, bari ŋa a tala fo 70 pour ka a je ko SECO bee se tiyoo samba, SECO si naa kodoo dii i la i se tiyoo saŋ. Yoo, m be a tandi la ko fanaŋ Senegal tiyoo maŋ ɲaŋ na duŋ na jaŋ, moo wo moo ye moo je a be tiyoo samba la naŋ ka a bondi naŋ banta, i si a report noo police, kaatu press release keta le already, wo fanaŋ fota le a seneyaata. Dépôt fanaŋ saayiŋ bee be taama kaŋ ne a ɲaama, niŋ Ala sonta ka a fo ka taa dépôt to i ye mee jee, wo te ke la. Dépôt miŋ ye a loŋ ko i warata, like Kawuru miŋ ye a loŋ ko private le ka taa jee, aniŋ Kerewan aniŋ wolu bee be 24 hours le saayiŋ. Aniŋ Barra fanaŋ be 24 hours because SECO siyaata jee le aniŋ Basse area. Wolu bee be 24 hours pour ka a je ko SECO si dookuwo ke. Yoo, m be hame ko meŋ ti wo le mu SECO président ɲanta i la i faŋ je la kuwo kono le, kaatu i ka dookuwo meŋ ke, i ka commission soto, nduŋ i ka kodoo joo wolu to ka i la muraadoolu ke. So niŋ i ko boyita, i boyita waati wo waati a ka diyaamoo siyandi i fanaŋ kunna, nduŋ m maŋ lafi wo la, n lafita le SECO président bee se i faŋ je, i bee se i la nafaa kuwo soto jee, waati kana bataa, wo le ŋa ɲiŋ masiŋolu bee samba naŋ pour ka a je ko a bee se soneyaa. Masiŋo ɲiŋ niŋ i ye tiyoo saŋ waati wo waati, receipt ka finti, samaalaa too ka finti le, a la nomba meŋ santa a bee ka finti jee.
Ok. Haa. All right. All right, a baraka baake. So, on a final note, once again, ban message ngay tëjee, lan ngay asoo baykat yi ci lu des ci season bi, lu process bi tàmbalee noonu lay jeexee, te yéen da ngeen taxaw pour continuer di support, surtout li nga wax SECO presidency, waaye baykat yi generally mooy ñu kontaan, that is the objective. Parce que nag coow li mooy ñooma. Mooy baykat yi, buñ bayut coono, gerte bu amut, train bi moom soo jiji si daanaka duñ gis seen bopp ci liggéey bi. So ban assurance nga leen di jox ak pour daal wax ne da ngeen di continuer pour taxaw seen boor?
So comme lu ma ko
Dafa am, ok.
Non, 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 mun naa.
Ok. Ok, comme lu ma doon wax rek mooy béykat yi ñoo tax ñu jóg. Te dinañ def lu ñu mën a def rek pour make sure ne béykat yi ñu mën a kontaan, gis seen boppa. Loolu tax ñu ngi yóbbu, soo gisee ñu ngi yóbbu xaalis yëpp si SECO yi, loolu la. Ñu ngi am 105 SECOs. Loolu yëpp pour gars yi mun a get closer. Ñu mun a, waaw, to the farmers, ñu mun a jënd seen gerte yi. Ba tax na tam place yu nga xam ne gis nañ ne dafa bari gerte ren, gën a bari, ñu uti private agency tam foofu pour mu gën a leen a lifin. Waaw, te di leen wax ne price gerte 38 dalasi la par kilo. Ku ñëw si yow rek, kuy jënd yëpp 38 dalasi la. Waaw, te di leen wax ne gerte bi, ñu ngi def lu ñu mën a def yëpp pour jënd si gerte yëpp si dëkk bi, te loolu mooy suñ taxawaay bi.
Ok.
Loolu kañ dañ ko bëgga.
Maybe finally, quick one, season bi kañ la war a tëj? Bañ weer la wala li des bari na?
Non, waaw, am na time ba tey, waaye bari na bariwul parce que anga March lañ ko dee lifine. So su fekkee ne nit yi loo gën a teel a yóbbu sa gerte moo gën a baax daal. Pour wax ne season bi last minute yi, loolu yëpp dañ ko war a jéene si lii. Waaw, currently sax am na seko yu nga xam ne ba tey ñu ngi am seen float jeexut. Ñu ngi, waaw, ñu ngi jël seen pharmacie. So place yooyu xëy na pharmacie ñu ngi gën a jéena ba tax na lu des xëy na bariwut also. Areas yi dañ different. Am na area nga xam ne still they have high volume, waaye areas yu nga xam ne tam mu ngi Wàññeeku.
Mu ngi wàññeeku.
All right.
Waaw. Waaye nañ gën a góorgóor rek yóbbu suñ gerte.
All right. Thank you very much, Lamin Fofana, Senior Manager Business Development at the National Food Security Processing Marketing Corporation, formerly of GGC. Moom lañ fi amaloon tey, waxtaan ak moom ci mbiri gerte gi. Xam naa suma waa ji kontaan na ñang moo waxee démb mu ne ma fexeel nag gars yi ñëw de, xam nga ñoom nag pour ñu ñëw fii bariwul, but I know Mr. Fofana would be coming.
Doomi baykat yi.
Exactly.
So ñun moom gars yi 9 months.
Ci kaw gi lañ jógee.
Kooku dafa war a jot xaalisam bi enjoy.
Absolutely.
Ñoom Fofana yi buñ tukkee ñëw rek lu ñoo mos. Baykat da nga boole ñaari baykat duñ ko am.
Ànd ak MD.
Ma ñun yëpp suñ papa yi gis nañ leen suñ demee si seko bi su ñëwee. Ñun ñëpp dañ dee kontaan parce que daal, you know, ñun yëpp doomi baykat lañ. So ñu ngi si, ñu ngi si.
All right, thank you for coming.
Thank you.
We look forward to having you some other day, inshallah.
Thank you so much.
Waaw, léegi président kii leen solo mu ñëw, Njaay.
Njaay si boppam.
Waaw. Maybe no problem. Njaay is always available.
waaw, moom Waaw, maybe affaire si sore moom.
Next moom la ñoo am bu ñu demee ba gis ne, you know, everything is going smooth. Waaw nag ñun ba léegi dinañ def follow up. Any difficulty we see.
Waaw, moom we will
No, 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 definitely.
All right.
Our key partners, and you know, media is very good in this.
All right, Yeah, inshallah.
all right. Jërëjëf, thank you very much.
Thank you.
Su ko defee dinañ ko bàyyi mu dem, inshallah. Thank you for coming.
Thank you.
Ñu ngi ko gërëm bu baax ci teewaay bi. Lii am na si solo parce que dafay indi leeral, you know, lu bari li nga xamante ne ñu ñaa ngi ko waxtaanee, ñu leeral ko, dafay am solo. Thank you very much. Di nuyu tamit, waaw, thank you, Mr. Fofana, for coming once again. Di nuyu Nicholas Pandiri, moom facilitate affaire yi, di ko jaajëfal moom tam bu baax. Yeah, su ko defee lii am na solo moom ñang bu baax a baax. Xam naa ne li des ci waxtu bi dinañ ñëw indi newspaper si léegi léegi ak Standard, check lu fa gën a fës. But pour finally, balaa ñoo move on rek, ñu emphasize ne lii mooy jubluwaay bi loon.
Yeah, jubluwaay bi
buñ amee seko manager o clerk bu nekk Farafenni bu mu waxee, and it looks like ñoom déglu, dégg nañ li mu wax fii, because ni ko Mr Fofana respondé, it appears li mu wax yëpp ñu ngi ko doon bàyyi xel.
Mu ne la 5, it's not a president. Yow da nga mistake si introduce mu ne la du Président.
Exactly. So to follow nañ ko.
Waaw, yeah, follow.
So da nga gis ne ñoom tamit dafa important pour ñu ñëw fii leeral.
Nekkul kooku rek a wax sax, ñu ñëw lifinu daf ñu beete rek. But even bu clerk bu naka la seko manager bu Sabax. Moom tam sax even amoon nañ ne moom that interview. But everything was okay si li ñu waxoon. Difficulty bi rek mooy na xaalis ñëw rek moo si gënoon a bari. Anyway, baax na trop, leeral neen. Léegi ñun tam dinañ continuer di def lu ñu war, ñoom tam dinañ continuer de mooy di seet fan la jafe-jafe nekk, parce que nag waruñu gars yi jafe-jafe mënut a ñàkk, waaye bépp jafe-jafe bu nga xam ne bu ñu war a saafara la si ñoom, war nañ ko mën a saafara pour ñu jot seen xaalis easily, fekk duñ si zone. Loolu moom dinañ si continuer di leen bàyyi xel fépp fu nga xam ne ni ñu ngi leen faa teg lu nekkul yoon. Gars yi dinañ ko dégg te dinañ ko yëg, incha Allah. Yeah.
Loolu am na solo bu baax a baax. Su ko defee ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax ci ànd bi ak Africa TV, seen programme bi di Good Morning Africa, di gërëm suñ gan gi.
Fofana, ñu ko jaajëfal bu baax.
Exactly, Fofana ci teewaay bi am na solo pour mu ñëw indi leeral. Suma waa ji Mr Sanyang tamit, moom laa doon am ci téléphone bi, ñu ngi ko nuyu, deputy managing director. Waaw, moom tamit last year man ak moom la woon ci téléphone bi lu bëree bëri. Moom
call rek. Moom kay si téléphone bi rek, te xam naa ne day busy. Mu ñëw toog moom problème la rek, waaye si line bi daal la day gën a am time, am naa ne.
Exactly.
Daf day busy, waaw.
I know. Yeah, di nuyu ñem ñuy seetaan. Su ko defee bu fekkee ne Hadi bu newspaper bi su paree rek ñu dem ak ñoom ñu jekkali ak loolu. Yeah, Mr Sow sax agree na ak Fofana li mu wax ne na gars yi deliver gerte ba pare balaa ñu leen di yokkal xaalis, parce que
loolu sax ci ñoom la gën a baax.
Waaw, loolu moom
parce que mbaa mi duñ yàq dara, du yàqu. Soo yow kilo yi nga jënd, yóbbu ko rek moo gën balaa ngaa daanu fa. Waaye bu fi saako bi bënnee wala mu poccet wala mu yàqu, doomi gerte yi luus na, yii dem na, loolu dafa minus si kilo si. So loolu yow yaay sa losses lay nekk, dafa nekk sa losses. So loolu baaxut. So nu mu demee noonu moo gën.
Moo gën de, parce que bu fa desee
waaye nañ leen gën a comme lu wax rek, comme mu ne ñu ngi mit transport yi ne am moto tam yombul pour mu leer. It's a problème, waaye as far as xam nañ loolu boo tax ñu ngi mit transport union, Omar moom tam dina gën a jàppale gars yi pour gars yi Jàpp si.
Yeah, te ñoom xëj na ñoom xalaatoon nañ ko sax dajale, waxtaan ak transport union ba mbiri transport bi mu gën a yomb. Waaye xëj na comme ni mu ko waxee, c'est que président bi ñoom ñoo bëggoon ñoom ñu liggéeyante moto seen bopp. Xëj na for some reason jàpp nañ foofu la ñoo gën a mën a gisee seen bopp.
Seen bopp.
Léegi nag comme gis nañ ñenn ñi
ñi nga xam ne am nga sa jarbaar ku nekk driver.
Am na moto, mën nga ko wax ak moom.
Waaye anyway, ñoom nañ gën a jàpp rek mu gën a yembo rek. So pour seen gerte bi tam gën a teel a dem.
Yeah, obviously, comme dem nañ ba léegi gis ne ñenn ñi ñu ngi am jafe-jafe ba léegi pour indi gerte gi. Xam naa ñoom dinañ ci dugal seen loxo, waxtaan ak transport union ba tey ñu mun leen dimbale ñu mun a indi gerte gi. Loolu tamit dana wàññi jafe-jafe bi. So I think ne ñi nga xamante ne ñenn ci SECO presidency, ñi nga xamante ne ñu ngi am jafe, danañ mun a collaborate ak ñoom ci loolu, parce que loolu tamit moom mooy gën bu baax a baax pour ñu wàññi coono bi ak jafe-jafe yi ba pare, you know, wàññi losses yi nga xamante ne ñu ngi ko register every year.
Ren moom kay bëgguñoo dégg losses ren.
Waruta am de.
Non, waruta am. Waaw, ren kay comp comp yi ñoo def ni losses waru see am kana.
Mbaadu.
Ah, waa ñu xaar rek fii balaa moo jeexee. Xam nga gars yi dañ jàng laxas ak laxarti, waaye fii la ñëw fekk. Parce que ñu dem.
All right, su ko defee mu ngi noonu, ñu gërëmal li gas lu am solo pour ñu digtal leen ko ak Standard Newspaper si gis naa ci GRA te ñoom ñoo nekk ci kanam de. Ah, collection bi tam.
Dañ dugal xaalis bu bëri kana.
Waaw, Ministry of Finance, Minister of Finance dañ leen seeti. Foog naa ne ñu leen joxoon last year ñu achieve ko, ñu raise xaalis bu ñu leen te di transparency. Loolu dafa am solo, mooy hand to hand cash. Ñun de Gambia dafa bëgg a xaalis koppe koppet bi bëgg nañ ko de, waaye loolu daf lay, parce que ñun this manual receipt, whatever, binda yi moo ñu yàgg a tardeel. Xoolal council yi rek.
Receipt yi.
Ba pare council bi sax.
Yow da ngaa ñëw fayeeku si lañ si ñun time bu ñu nekkoon fii, nga ñëw param param jël karnaat bu yil yóbbu gaay, waaye da ngaa toog rek waa ji ñëw ubbi waat, du mujj fenn.
You see.
Cam bu ñëwee nag poy paquet seen police, municipal police ñëw tëj, dañ di indi seen own karnaat, waaye ñooy ñëwaat ubbi ko te dara du génn.
Parce que
dañoo ñëw rek, you know, jaar koona rek lifin. Waaye ñun time moom maa ngi xam nu mu fa doon demee di, te loolu ba léegi moo fa ne. License, ñi nekk license si council si ñoo gën a am xaalis.
Yeah, parce
que loolu leer na sax si commission bi. License boo ko nekkee license benn year rek, bu at boobu jeexee rek, yow moom sa bamba ji maasee na. Bu ko sax, you know, lu bari du yegg. Waaye su loolu leen war a def. Lépp looy fay, fekkee yow xaalis du dem. Si ngelaw li lay jaar, param dugg fii, dugg fii. Suñ deful loolu, dinañ ñàkk lu bari.
Waaw, loolu la.
Parce que dëkk bi nag di fay leen, di fay nàmm, te yow li nga fay nàmm gisuloo ko. Dafa métti, Amadou. So kon lépp lu government mun a try bi nga xam nàmm bi dina yegg fu mu war a yegg. Tey lu ma la xam nàmm pour mu baax tey, xam nga suñu yoon yi bëri yi si bëree bëri bëri, am na ay African Development Bank, ay World Bank. Ba tey di biggest project bu si yoon di Kabada Road, si gafaxa Gambie gi la jógee. 102 kilometers. Nga tracé ko mu dem si different different villages. Loolu tey mun nañ see bàkku ne lii suñu xaalis la. Tey benn projet du benn projet. Te romb naa fa sax Saturday bu ma doon dem Saloum, gis naa ne sax xam nga foo Chinese si ñoo ko amee, ñoom amuñ caaxaan, ñu ngi liggéey nice. So loolu su paree ak liste li nga fay nàmm yi ñu fay, réew mi dina si bénéfice ne lii gis nañ ko si. Waaye di fay nàmm rek mu des si ay poos si nit ñooñu di ko noosee, di tabaxee ay kër ak jënd ay moto. Non, loolu it's not fair. Loolu dëkk loolu baaxul si réew. Soo moo tax nag ni ñu ko war a mun a defee ba mu yegg fu mu war a yegg, dafa am solo bu baax. Te loolu mooy ñu méngale ko ak jamono tey. Waaw, nga xam ne dañ lay fay, mu ngi si sa mobile. Dafa dem sax ba bitig bi sax right now, Amadou, soo fa demee te mu ngee ñëw de, nga jënd. Gis naa ko sax si essencerie yi. Gis naa ko si essence, da ngaa dem léegi nii nga lifin, da nga scan nga lifin, xaalis sax doo ko fa nekk di génn, wante nga dem si bitig façon shop di jënd li nga soxla, dóor ko ko, kooku dafaa wàcc, du téye xaalisam, du téye dara, fekk mu ngi amee baxa. Foofu leen toll sa loolu dañ ko war a encourage si any lifin, rawatina nag si li nga xam ne koppar yi nga xam ne nit ñi ñoo koo joxe, mu war a dem si nguur, mu yegg fu mu war a yegg. Waaye joxe nguur, joxe xaalis, both council ak central, ñu joxe xaalis mu des si some groupe, ñooñu di si bénéfice, den ñi gisuñ ko. Loolu dafa war a jeex si réew mi, te loolu baaxul. Te loolu gars yi war nañ see taxaw bu baax pour mu jeex si réew mi. Parce que golo di xam nu ñu ko doon waxee, baabun di dundee. Dafa war a jeex si réew mi.
Dafa war a jeex de.
Loolu kay day dakk. Loolu mayetuñ ko.
Li ñëpp bokk. Waaw. Na ñëpp gis seen bopp si affaire yi. Waaw, ñu séddoo affaire yi, ku ne gis sa bopp. Waaye ay few individual di ko aakimoo.
Ah, loolu doxut waaye.
Loolu moom doxut, definitely. You know, and I think this digitalization is the way to go. Dañ ci war a gën a farlu ci all sectors. Ñu ci mën a digitalize systems.
Ñu wàññi this, you know, cash at hand process. Wax ak nit ki nii, yaa ngi war a fay 10, mooy la waa léegi jox ma 7 after nga dem, wala naa la jox nag. Léegi-léeg nga bindal nit receipt, receipt bi sax ni nga koy nga backdate ko.
Waaw.
Wala Wala léegi
bagage. Xam nga bu gën a garaaw, xam nga dañ lay ñëw jox la invoice, beneen groupe ñëwaat. Suñ joxee invoice, binda ñëw si li nga war a fay, valide ko, beneen groupe ñëwaat fay. Soo fayut, am na beneen buy ñëw, ñooñu ñooy tëj nag, ñu ne dañ laa yóbbu kootoo di koot. Ñooñu dañoo dee gën a dal si bagage yi. Ñooñu, yow boo waroon a fay 5000, two five ngaa jox ñooñu, ñooñu leem. Mooy last group bi, at bi jeex.
Mu dafaa def manager bu base.
Gisoon naa ko, waaw.
Bu base bi rek, weekend bi jotee mu call boy bi, be minto boy kaay taal moto bi dem round.
Waaye yow, gars yi
liggante sa weekend, yóbbaale machine bi. Yooyu moom dafa yomb de, but anyway.
Council yi fii, barki Yàlla moom mun na leen concrete seen areas yëpp, waaye, you know.
Moo tax commission bi nag Commission bi nañ gaaw seen report bi
lekkee xaalis bi moom moo métti, dafa métti trop.
Seen report bi mu ngi bugg a yàgga de.
Waaw, mu ngi bugg a yàgg kay.
Ah, élection bi mu ngi gën a jege. Bu yàggee boo leen joxee président Barrow report bi, ndax du
Dañ koy teg fële de ba 2026.
Ndax duñ mun, ndax duñ ko tegagum side ba ñu ne leen because yéen da ngeen yee.
bu Bu laalee yaay compine moom, bu laalee yaay compine de.
Léegi bu yaay la.
Tay yaay compine dafa am value de.
Ci dëkk bi.
Bàyyi compine kay moo amut, moo amut, waaye yaay compine moom tay yi ku ko amee yaa ngi amee bagage. Ñooñu la gars yi di wër, da nga ko am. Ñaata nga si waxuma loo si am rek, léegi ma jaay la. Tay loolu la gars yi di wër. Waaw, tay kay yaay compine rek.
Dana interesting de, parce que Parce que ñu bëgg a xam nga mun ñang fa nga fàttali ma sax keroog.
gars yi dañuy dee nax. Waaw.
Dafa am benn ki nekk ma déglu online muy wax mbiri politics, mu den jàngale jàngale bu interesting, borom xam-xam la. Mu ne dafa am benn waay ku amoon la nekk àdduna fii, di dundi dundin bi nga xamante ne di yaata yum bi, daanaka moom jaamu Yàlla daal mooy loolu. Moom daal ci mbumbaay bi rek la féetoo.
Ok.
Léegi nag bu mu gaañoo mu dem, moom nag mu ne léegi fu mu nekk nii bu mu fekkee mu dem, malayka yi bu ñu ko jëlee war koo atte ba pare. Léegi nag mu ne ko ne moom xamul lan mooy féetam, fan la war a dem, you know. Léegi ñu doon àndal fii, xam nga nit ñi boo fi déggee dañu doon wax ne soo jaamutee Yàlla, soo demee nii fa la nga dem. Léegi nag mu ne bu ko gaa yi jëlee, ñu wax ak moom ba pare, ñu ko léegi dangay dem, ñu woon la fi ngay dem, safara bi ak janna. Léegi pour ci gàttal rek, mu ne bu mu demee gaa yi wax lifin ko ba pare ñu dem, mu ne ko ne bu ñu demee ci, mu yóbbu ko, ñu yegg ko yóbbu ci safara bi, fekk gaa yi dañ muur, fekk foofu noonu, foofu mu ngi rafet ci kaw. Fekk foofu moom mu ngi rafet ci kaw, mu ngi gaa yaa ngi waaye dallu nice, affaire yi mu ngi waaye mu ngi neex. Ñu ne ko mboole, mu ne waa fii mooy affaire bi. Mu ne ok, mu ne beneen kër gi fan la? Mu ne ko mooy janna. Mu dem, mu fekk janna, ubbil ko bunta yi, mu xool, fekk affaire yi mu ngi nice, rafet, neex, lu neex ak yooyu, waaye amul mbumbaay, dafa teey daal, lu nekk mu ngi kaam, waaye ref mu ngi waaye soo gisee da ngay bugga. Ñu ne ko léegi ñaari kër yi mu ngi nii, fu la neex nga jël. Waaye fekk safara ba ci kaw rek moom moo nice, waaye soo ubbee Léegi mu ne leen waaye yéen fii mooy janna, ñëpp fii leen doon wax, maa ngi ñëw fële ñu ngi maa sonal, boo defutee lu baax.
Si suuf xëy la fa la xalile.
Léegi xoolal yëpp yëpp ñaari kër yi mu ngi nice, waaye fii neex na de, rafet na, waaye amul mbumbaay. Yóbbu leen ma fale. Man fale moom moo gën a am mbumbaay.
Da ko bëgg a méngale politique rek.
Léegi mu ne ñu dem ba pare, ñu ubbi bunta bi rek mu gis safara, mu ne ma eh, yéen waxu leen ma lii de. Ñu ne waa affaire yi dañ doon politique, foo ñu ñëw campagne la ba pare ñu seet yow fooy jël. Su ne ko ne politique Politique yi, waaw, politiciens yi noonu la ñoo def, ñoo gëm loolu li nga xamante ñoo jox la allo gëm loolu ne fu ma fi ñëwee yow sa.
Kon gars yi nii la ñoo def. Waaw, gars yi nag war nañ ko yokku léegi, Amadou, parce que léegi lu nekk a yokku. Léegi war nañ di ko def 10 wala 5.
Gars yi moom naa ne ñu ñoo jox moom danañ demande lu ëpp loolu. Léegi kay mbana yi moom xam naa ne ñu bëggoon benn
Gars yi war nañ a yokku nag, parce que fu ne nii kuñ si indi woon 5 ne leen affaire yi dafa yokku. Léegi 5000 mooy foofu la commencé jëm kaw.
Ak nga jëng.
Waaw.
Jëng lu ma xaw dem si booy yi, si voy teg ak ñoom booy dem ataaya. Jënd everything li booy
soxla. Xam nga lii moo la démb ma ne la politique bu ma gis nii.
Loolu la de, mu ne ko ne, mu ne malayka yi ñu ne ñun tam dañ doon politique pour campagne. Léegi nag campagne ne la yow fii nga mujjee, mu ngi nii, léegi nag sa kër gaa ngi nii. Mu leen waaye yéen waxu leen ma loolu, ñu ne ah, dañ doon politique de. Ne ko ah, léegi moom yow fii nga cuut.
Yéeme na de.
Fii ngay dugga rek.
Mu jeex tak.
Ah, mu ne dangay dem rek.
Ba 5 years bi jeex wala?
Ah, boo kay moom xaw ma ba dangay dem rek. Anyway, so suñ politiciens yi Léegi-léegi lu ñu laa ñëw ñu laa wax loolu, lu ñu laa dara loolu la.
Wallaay, dañ lay muural si kaw ba mu set, fekk ba si suuf daal dara nekku fa.
Anyway.
Yéeme na.
Ñu jeexale finally ak headline si Standard.
Ok.
Bu pare, First Lady donated or donates over $1 million cash. Waaw. Materials to first babies of the year. Waaw, First Lady boobu moom am na solo. Waaw, beneen bi mooy new ECOMIG commander takes over and seven killed in Farafenni road accident, mooy li ñu doon wax démba. Accident bu métti métti.
Wallaay.
GRA to collect over 27 billion dalasi in 2026. And group proposes lowering voting age to 16 for local government National Assembly elections. And former aspirant of BAC chairmanship forms movement to contest presidency. Alleged gang remanded for common nuisance at Kunkujang. And finally, NDP leader explains split with fes ci yéenekaay yi ak Standard wala xibaar yi ak Standard newspaper. First Lady daf du US ci 2026. Te loolu daf loolu am solo la. Léegi comme time bi daanaka bari tut, ma bëgg rek ñu wax mooy ñu ngi doon wax ci mbiri GRA, lu ñu war a collect, lu ñu leen sas ren ji 2026, lu ëpp 27 billion yi dalasi, milliard. Waaw, dëgg Sénégal.
Bari na de, milliard mooy junne million.
Junne million mooy benn milliard. Léegi nag loolu kon imagine loolu, junne million 27 ci xaalis dalasi, loolu lañ war a tàggat. Te nag li ci gën a interesting mooy ati nii yëpp, Commissioner General Yankuba Dabo try na moom ak teamam bi ba dañ ko, li leen sas yëpp dinañ ko meet. So bii tamit ñu ne ñoom yokkuñ benn tax. Soo ko déggoo li ma wax, xam naa danañ fexe am ak moom, moom tamit waxtaan ci lii.
Waaw, mu ñëw leeral.
Incha Allah. Pour ñu xam naka lañ ci fas yéene def, parce que dama koy dégg lu bari mu ngi wax ne yokkuñ tax, waaye lu ñoo def mooy gën a yaatal ñoom ci ni ñoo collecté tax, ñi nga xamante duñ doon fay, ñu laaxoo yi ak ñu doon bañ a fay, ñu fexe ba ñooñu ñu dem ci ñoom, ñu fay. Ku nekk li nga war a fay nga fay.
Nga fay ko, yee.
Waaw, bu loolu defee dinañ mun a yaxanal, dina mun a yaatu xaalis bi am. Te xaalis bi nii moom mooy ñoo mun a, moom mooy tax nguur gi mun a régler problème si.
Dëgg.
Waaw, li ci nag gën a am solo mooy xaalis bi bu ñu ko jëlee ci nit ñi, nañ fexe mu delloo ci askan bi.
Waaw, loolu de moo ci gën a am solo.
Waaw, loolu rek moo ci am solo. Waaye jël xaalis nit ñi ba pare ay fiw nit di ko enjoy yaataa yumbe, loolu dafa war a jeex. And this start from the local government level, from the councils. Yaa ngi ko wax léegi, ñun ñëpp gis nañ local government commission bi lu mu fi feeñal. Jël xaalis nit ñi di ko dugal seen private accounts, di ko leb doo fay, di ci joxe ay salibo, di ci joxe yeneen. Loolu dafa yéeme. Te li nga xamante ne yow boo fekkee maire bi mu ngay jaay naana wala di jaay gerte caaf wala di jaay panket, bu la waxee sax maa ngi soog a agsi, da nga ko ne déedéet, da ngay fay wala nga jóg, yow collector bi. So you don't even have that negotiating whatever. Nga defee fekk ñeneen ñi mooy loolu. Waaye lu yéeme la. So foog naa ne lii yëpp wax naa GRA sax, soo gisee ñuy lifin, dañ digitalize seen process, sensitize tamit nit ñi ci lan moo tax nit ñi war a fay naamu, you know, te because dafa am solo. So it's important, Modou Niang.
Am na solo bu baax. So lu gën a am solo rek mooy rek nit ñi su ñoo fay naamo pour mu delluwaat si réew mi la. Soo gisee coow li si am yëpp mooy fay benn groupe bénéficier comme noo wax, waaye su fekkee dañ ko fay ñu liggéeyee ko réew mi. So loolu problème nekku si, parce que loolu ku nekk la war, ku nekk war na ko def. Kër yi ak yooyu noonu yëpp dañu war a fay naamo, because ifin bitim réew yëpp a si am naamo, su si réew mu nga xam ne ni moom la ñoo dundee. Because suñu wax naa la ñun xorom sax export ñu ko dem jaay fii.
Waaw.
Gannaaw xëy na suñ amee diwi gerte geek yooyu noonu. So réew moomu nag muy dundee naamo, war nañ ko contrôle bu baax comme digitalize bu ñu ko def. Waaye government nu mu ko defee si area am, war na si support tam council si, ñu fexe ba def ko, council tam def ko. Loolu dina leen noppal bu baax, dina leen noppal ba nga xam ne ni ñoom it gis nga sax ñoom su boobaa sax ñoom lépp luñ bëggoon a def lu si bëri dinañ ko mën a def. So loolu dafa am njëriñ bu baax. Waaye xam nga benn Ablaye Diagne wala Ablaye Fall bu nekk fële rek moom, di liggéey fële, fa na di fayeeku rek di dugal si poosam. Ñi la duñ yëg sa, ñi la jiite si nguur duñ yëg, ñi la jiite si Si council duñ yëg. So loolu dafa tax ku si ne li nga waroon a defal réew mi doo leen ko defal.
Waaw waaw.
Waaw, waaye su fekkee ne dajee na rek, 60% bu mu war a delluwaat si ñu ko moom, loolu dina yomba trop pour mu nekk. So na si gars yi taxaw bu baax. Waaw, dina am solo su boobaa, suñ ko defee dina baax trop.
Indeed.
Waaw, yeah.
Am na solo.
Te xam ne lu ñu war a liggéey si réew mi dafa bari de.
Trop.
Daanaka dafa tàmbali rek. Tàmbali, xam nga lu ma la def always rek mooy fu dara nekkul rek tuuti daf fay fës. Waaye réew mi li ñu fi war a def dafa mel ni daal daanaka da nga jël toxi ndox rek def ko si géej. Xam nga loo xama da nga yokk, xama loo def. Waaye du loolu, foofu nag leen toll. So foog ñu taxaw si, because li ñu fi war a def dafa bëri.
Absolutely.
Dëkkin bi, dëkkuwaay yi, demukaay yi, système bi, jikko yi, oh, dafa des lu bëri. Spécial si mbiri cet gi nag. Boobu moom xama naka la ñoo yaraate suñ bopp ba mu koregaan.
Jikko yi rek.
Waaw, dafa yéeme trop. Nekk si oto, naan kaasi kafe sànni, mbuus ebe sànni, paquet loo téye sànni si digg tali. Loolu nag war ne te loolu it's not normal.
Absolutely.
So yooyu noonu, xam nga kañ la ñoo am attitude bu ñuy génnee si loolu, nga xam ne ni ku nekk dina wax ne lii waruma koo def. So ma bàyyi ko su ma àggee am fu ma ko def.
Loolu day Discipline.
Waaw.
Mooy
So yooyu noonu yëpp, you know, lu ñu war a defar la si réew mi.
Waaw, léegi defar la loolu.
Moo tax xaajaguñ, ñun commencé guñ sax.
Loolu kilifay nguur ñoo mun a orient nit ñi ci yenn jikko. Dafa am li nga xamante ne doo ko, su la neexee nga ne ko maa tey la, because man dama ko wax always, Gambians yi nga xamante ñoo fi nekk, Gambians yi ñoo fay jógee ko dem ci biti ci yeneen réew. Te regulation yu fa nekk doo ko violer, da nga ko respect. Parce que xam na boo ko defut am na lu cee fekk. Dama gis docteur Jiba di explain scenario bu mu am Dakar. Xam nga Jola am dafa demoon foofu, am ku mu àndal, nga dafa bëgg a, dañ bëgg a lekka.
Waaw.
So mu dawal moto, moto bu mu yóbboon, mu ne ñu dugg ci restaurant di añ, mu paak moto bi noonu rek, moom fu ko paak. Ñu ngi añ, balaa moo ñëw pare añ bi, ñoo fekk ñëw nañ takk naka sax, lonk moto bi ba pare, jël am nañu ko takk tànki moto bi.
Am na lu ñu dee grip moto bi du dem.
ba pare Grip ko ba pare, binda lu ñu war a fay, teg ko ci kaw moto bi, ñu dem seen yoon. Moom nañu pare ñëw bugg a egg taal, ñoo fekk ñu ngi grip moto bi.
Da nga ko grip.
Mu ñëw ñu gis ñaata nga war a fay, xaalis bu bari sax. Amuloo kenn koy waxal, ñu xool foofu noonu pour xëy na négocier wala ñaan baalal ak xaw ma ni Gambie laa jógee ak yooyu, xam nga loolu yëpp dina tax.
Fekk loolu añ bi moo
Waaye léegi, xam naa ne am mu ne muy waxaat, muy jaay gaaw nag, mu ne ku mu àndal moo ko ne nañ dem jee, ma ne ko loolu moom yëfi joolaa dëgg ngeen.
Xam nga loolu, gis nga li nga
Waaye léegi imaginal nga dem council yi nii, loolu responsible council yi la. Ndax nga nit ñëw bugg a dem ci marché, nga jël sa moto bi nga paak ko ci moto bi, fay ko dem, nga ñëw block yoon bi.
Billaay wallaay.
Yëpp.
Loolu yow suñu yoon yi rek.
Benn nit, yow sa problème nga ñëw lor ñaata nit.
Billaay.
Soo paree nga dem. Loolu nit dinañ ko def fu nekk.
Billaay wallaay. Léegi yooyu moom yar war na si am.
Council si ñoo war a create something. Ñi nga everywhere.
xamante ne Nga système bi nga wax
fu ñoo paakee ay moto Westfield, tey moto yi bal ñu fay liggéey. Nekkul si kap sa si kanam fi ngay liggéey rek nga ñëw paak foofu dugga ngay egg liggéey soo pare. Non, dafa am foo war a paak for the whole day nga fay. Su dee 10 dalasi la wala 5 dalasi, council si am si revenue, sa moto bi is well protected. Soo paree nga dox dem jël ko. Dem clear.
ñibbi. Loolu dafa fekk council Create avenue.
Loolu laa wax.
But tey monument boobu, monument boobu noonu.
System and Waaw.
Sorry. Monument boobu, fan naa léegi sa under Gamtel la nekk.
Waaw.
Daanaka bëriwul sax lu moo dugal, te loolu yëpp waroon na mën a nekk loolu. Dama seetaan 2S Morocco seen, sorry, waaye affaire itam ñëw ba ñuy jeexal mu bugg a indi affaire.
Soj bi. Xam naa ne sa jarbaat mu ne tey, mu ne tey Mu ne da nga kontaan tey, xam naa ne moom tey moom kontaan nga, because xam naa ne leeral nañ ci baykat yi.
dina ree kay. Waaw, baykat yi moom soo leen laalee rek. So loolu laa dem wax, ma ne comme pick up highway mobile yi ñu def nii. Beneen bi dama ñëw ñuy luus, gis ku ñu wekki plate number am. Ku ñëw départ, ñu ne ko gars yi génne na sa plate number. Ma ne lii dëgga dëgga liggéey bu is unprofessional. Pick up am neen pick up 25, 26, 27, ñoom ñoo dee raw from Sitting Corner, 3 Years Johnson to Airport Johnson. Kii ñëw tonte bi ñu koof, waaye ñoom war na am sticker bu nga xam ne nii Amadou su gaaree moto bi fu nekkul yoon, price bi moo fay ak plate, téléphone number dafa war a nekk. Bu fa price newu sax ñu def téléphone number, waaye da ngaa ñëw wekki plate number ni dem, doo xam ban moto moo ko lifin.
Ñu def ne ko suma benn waay, ma ñëw, ma ne ko booy, si laa dem, ma ne beneen police mu ne ma number nangam moo ko wekki. Ma ne waa lii nay sut war na ne tey dara foofu nga mun a call kooku. Xam nga ñaata nit ñoo ñàkk seen plate number si loolu? Ñëw rek taal dem, dangaa dem ba kër doo gis sa plate number. Ñoom soo demee seen police, plate number yi mu ngi mel ni ay lu ma la mun ta wax. So loolu tam definitely méngoowut ak jamono. Su fekkee ne loi ñoom moo leen ko jox wala ñoom ñoo ko defal seen bopp pour nit ki am na fu mu paak, waaye tayal ko fa sticker, bu ñëwee ne ko call this number, soo callee di nga am Mr Diw wala Sergeant Diw o ASP nangam nangam nangam. Ah, soo moto fii laa ko paak, fu nga ko paak du yoon, ñëwal police station nangam. Boo demee ñu wax la li ngay jëflante yi fi foofu du yoon. Ba pare fu nga xam ne nii alawatuñ fu ñu paak fu ñu fexe di ko def mandarga, at least mu am signboard bu nga xam ne wala mbir mu nga xam ne dina la wane fii war gisut ko, wala beneen police ne ko ana sa number. Du xam ku ko jël, du xam fu mu ko waree ji.
Léegi dafa dem.
Defe ne loolu nekkul liggéey bu méngoo ak jamono juñ ne nii. Waaw, ñoom war nañ nekk seen moto sticker bu nga xam ne number dina fa nekk. Ñu tayal la ko foo xam ne soo ñëwee di nga xam ne Police, call this number.
li nga def.
So at least loolu dafa yomba, but you know, addina bi nu mu ñëwee war nañ ko mun a lifinee noonu, war nañ ko mun a doxale war noonu. So ñun that day before ñuy gis that plate number, sonn nañ si. Definitely fekk moto boobu dem na boori airport. So yooyu du liggéey bu correct, méngoowut ak jamono. It's not, nekkul liggéey bu correct, du liggéey bu professionnel. Suma gars yi nag, loolu moom ngeen génne ko, parce que man moo xam nga maa yéen a ànd ak police yi, waaye loolu moom I definitely disagree with you guys. Correctut. Bu leen wekki plate number de, tayal leen ko sticker, jël number bi. Police waroon na am système bu nga xam ne moto bu wrong, suñ dugalee number bi rek fii wa koy na moto bi su fa rombee foofu dafa am pour fay loola oo ñu break ko. So système boobu we need it definitely. Loolu réew mi war na see yegg pour ñu am loolu. Waaye nag ñëw rek wekki yóbbu oo jël nga dem. Ku jël sa kayit sax doo xam kan la.
Non, loolu la fi dañ ci war a improve, dañ ci war a improve trop, trop,
mu ñëw any nearest police station oo ñu xam fan la. Bu demee lu ñu ko caaj, ñu seet naka la, waaye loolu war na mën a am.
Absolutely.
Waaye ñoom many many insurance dañ dee réer si seen loxo yi, lii réer fii waroon na mun a ñàkk. Kayit nga koo jox rek, nombre bi ñu dugal ko.
Waaw, yow soo gisee da nga fi nga war a dem fay sax da ngay xam.
Da nga xam
fi nga waaye boo gisee ak nit yi ngeen di négocier, loolu moo dee indi corruption.
Waaw, loolu la.
You know, kii nga yow da nga war a dem fay.
So loolu moom dëgg dëgg daal, xaw ma kan moo indi loolu, xaw ma traffic commissioner bi, Mr Colley, xaw ma moo Moo initiate loolu, waaye it's not something lu nga xam ne dafa méngoo ak jamono.
King Colley. Ok.
Yes, day leen bàyyi number si moto bu ngeen jël plate number, bàyyi leen fa téléphone number bu ñu mun a call. Bu ko véhicule bu nekk war naa am mobile bu nga xam ne ni kenn si ñoom moomut ko. Dafa war a nekk si in the vehicle day and night. Ku ñëw juuti fekk ko fa, call: "Ah, man lan mooy sa plate number? 50 nangam, 50 nangam BGL, ñi saajiyee fii la nekk, ñëwal police station nangam." Fu nga ko gaaree waroo faa gaare, ngeen jëflante.
Jërëjëf.
Waaye doo ñëw rek wekki yóbbu, loolu is not professional. Ñun dañu war a romb level boobu. So loolu nañu si gars yi dimbale bu baax.
Maybe ni am yéene jiite réew mi bare ci élection yi ci waaj a bokk. Ñu am yéene bari nañ, xëy na maybe after 2026 danañ am soppi doxalin. And am na keneen tamit former ku bëggoon a jiite Brikama Area Council chairmanship bi, form na movement, moom tamit am na yéene pour bokka ci élection yi ñëw. Keba Madi Do Bojang tamit wax na li tax mu bàyyi NPP. Separation bi lan moo ko waral. Yooyu yëpp details soo leen ko bëgg a xam, ngeen mun a ut Standard Newspaper, details yëpp mu ngi fa. Am na tamit benn groupe buy wax ne nañ fexe wàññi at yi ci élection yi, National Assembly ak local government election yi, ñu wàññi atum sànni carte bi from 18 to 16 years. Ki nga xamante ne am nga 16 years, war nañ la mun a bàyyi nga mun a ut voters card pour mun a bokk ci ñuy sànni ci élection yooyu. Foog naa, yeah, loolu am na benn groupe buy sàkku loolu. Waaye Modou Niang dem na ñëw na, dafa mel ni daal 2026 dana doon at bu interesting ci wàllu politique fii ci réew mi.
Incha Allah.
Ndax nuñ gisagum mooy ñu am yéene wala ñu wane ne ñoom am nañ yéene pour jiite réew mi bari nañ te mu ngi gën a bari.
Waaw, loolu nag moo tax dañ ko war a bàyyi xel bu baax. Moo tax responsibility ku nekk la si réew mi nga bàyyi ko xel, waaye gën a ñaaxaat suñ politiciens si, parce que man awma si benn problème, ñoom rek laa ragal. Waaw, Hadi mu ne time dem na. Hadi, bul worry, su jeexee rek dogal, dégg nga.
Waaw.
Ñoom si li ñoo wax loolu leen war a segg. Neen sàmm lu ñoo wax, xam lu ñoo wax, te xam ne Yàlla moom noppi na ba pare. Yàlla noppi na de, ñu ñoo si des rek, te nag si ñun la koy jaarale pour ñu dem tànn kan moo fee nekk. Waaye nga am nga bu la place tax a wax luy taal réew, bëgg a des si sa place bu mu la tax nga wax luy taal réew.
Bugg a jot place bu mu la tax nga wax bu luy taal réew. Waaye li nga bëgg a jël defar ko, boo ko yàqee, boo ñëwee loo fa fekk?
Waaw, dina fekk mu.
Waaye politiciens ñoom la, ñoom problème bi yëpp ñoom la. Soo ñuy vote nag, militants yi ñu am ñooñu, bu leen topp ñii. Ñii dañoo wàcc ci time bi jotee rek. Waaye ku si falu 3 weer, nomba bi dootoo ko jot. Soo demee ñu ne la mu ngi meeting, mu ngi nangam, wala da nga am appointment, te yow bu mu laa seeti joxul la appointment. Soo kooku bu mu la jaral xuloo sa mbokk.
Ok.
Mbokk moom alali Yàlla la, dëkkandoo bu mu la tax a xuloo dëkkandoor. We have to be careful. Am nañ fi any election ba 2026 dina nekk election bu rëb, parce que lu xew dafa am ñu ne doy na, am ñu ne doyut.
All right.
So foo fekk election boobu du yomb. Kon 2026, waaye njëkkee ko nag moo tax nag human right, imam si, pastors, ñoom ñëpp neen wax. Parce que nag politiciens yi, lu ma gis, ñoom seen place yi moo leen gënal lu ne. Te nag loolu duñ ko nangu. Ñun du nangu kuy ñëw fii di fi wax luy taal suñu njëriñ. Ñun amuñ ay tànk.
Fii rek.
Amuñ, ñun fii leen am.
All right.
Ay saykul amuñ, daweekaay amuñ dara.
Dem na ñëw na.
So suñ njaboot yëpp fii leen. Kon nag ku fee wax, wax fi jàmm pour ñu def élection bi si jàmm. Waaye bëgg a sàmm sa place, wala man dama bëgg ñu xam ne man maa gën a bëgg secrétaire général bi, maa gën a bëgg lii, tax ngay wax fi luy loo xam ne weñ wi si dal dee, duñ ko alawut kenn. Loolu kenn waru koo def si di si. Te nag jàmm rek mooy tax élection am de.
Jàmm rek, te jàmm boobu si la lépp xaj.
Te nag jàmm lu ko yàq daf si bokk làmmiñ, loxo ak tànk. Ñun nag suñu politiciens yi seen làmmiñ dafa rëy. So please.
Dañ ci bàyyi xel.
Waaw, dañ ci bàyyi. Réew mi ñun amuñ doole. 95% amuñ dépense yi bokk ndey ak baay.
Am na solo de.
So ku dëkk si réew moom booy wax, waxal jàmm.
Merci.
Waaw, ñun fii buñ fi yendoo wax ñun réeroon rek problème dafay am. Te loolu bu ko may kenn mu dugg si étin boobu noonu pour jëm fi indi wax ji indi fitna. Yéen politiciens na yéen laa wax, parce que yéen a koy wax.
Jërëjëf.
Ñun gars yi yéen a ñu waxuñ.
Te affaire yi commencé na.
Commencé na,
ci by election bii nii ak yeneen. Ba loolu yëpp nañ ci moytu. Jërëjëf Modou Niang. Ba suba ak jàmm incha Allah ci édition bu mujj ci week bi. Ñu am yaakaar ne dinañ ci am tamit beneen gan ak yeneen mbir, ñu continuer di waxtaan ci réew mi incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Jox gars yi dig daje ba ëllëg. Yàlla am jàmm te kum ko defal nga am ko. Yal na yokku ji si réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Continuer dañu ko defal si barke Seydina Muhammad.
Incha Allah. Merci beaucoup, monsieur le directeur Modou Mohamed Niang, ci ni ñu àndee ci jotaay bi. Ñu ngi ko gërëm bu baax ci taxawaay bi ak jàngat bi. Naka noonu di gërëmaat beneen yoon suñ gan bi, Mr Fofana mi fi jaaroon pour ñu waxtaanee mbiri gerte gi ak trade season bi nu moo demee ak yooyu. Dégg ngeen leeral yu mu ci indi, te loolu am na ci solo bu baax a baax. Yéen ñu doon seetaan fi ngeen mën a nekk di ànd ak ñun, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Incha Allah bu ci Yàlla àndee, ñu dikkaat suba àndaat ak yéen ci beneen édition, mu édition bu mujj ci week bi incha Allah. Di leen wax jërë ngeen jëfati, ñu ànd ak jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Bye bye.
Good health starts with what is on your plates. That is why the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO, and the Ministry of Health have partnered to create the food-based dietary guidelines to help us meet our nutritional needs, promote health, and prevent disease. For strong muscles, healthy growth, and a strong immune system, animal source foods are essential. The FAO and the Ministry of Health recommend including one serving of animal source foods in your daily diet. A serving could be one large bonga fish, a chicken leg, or six matchbox-sized pieces of beef. Aim for 120 grams each day. Incorporate more foods from domestic animals like poultry, eggs, and milk for high-quality protein, while limiting processed meats and saturated fats. Eat animal source foods daily for a healthier, stronger you and a healthier Gambia. Eat well, live strong, follow the food-based dietary guidelines.